Vendredi 19 décembre 2014, mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane? Yeewu leen, ñun de yeewu nañ ca fajar, gunge leen ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex, di leen souhaiter itam très bon week-end. Ku ci nekk boo xëyee àjjuma, li tax muy neex mooy dañuy def ci bopp yi ne dugg nañu week-end ba noppi. Itam ñu nekk ci weer boo xamante ni weeru fête la, muy décembre. Xam ngeen ni le premier ba tey, bis bu jot ambiance su fête la ci Yeewu Leen matinal bi nga xamee ni moo leen di yee ba noppi itam di leen gunge. Yéen a ko plébiscité, waxatuma def ko meilleur matinal fii ci Sénégal, waaye def ngeen ko itam émission bi leen gënal. Ñu ngi koy rafetlu. Loolu rek a tax ñun itam dañu ko ciy teg rek ba mu tàng te duñu ko teg benn yoon. Fajar gu jot diggante 7 heures jàpp 10 heures, ñaar la ñuy boole, li tubaab tuddee utile ak agréable, yi leen di bégal ak it yi leen di jëriñ. Yamuñu rek ci toog def ko kees fas kanam wax expliquer, déet, dañ cee boole reetaan ak yu baax yoo xamee ni mën na leen dëfal fajar gi. Loolu moo tax ñuy faral di wax naan man ak ñi ma àndal, man ak sama team, ñoo yee li nelaw ci yéen ba noppi itam di leen yee fajar gu jot ba 10 heures ci seetu askan wi. Yi leen di xaar naa ci ñëw fileeg ay minutes, waaye xam ngeen ni fajar gi Télévision Futurs Médias mooy boulangerie de l'information. Boo xëyee fajar, mburu mu tàng génn nga lekk ko, da ngay bànneexu. Noonu la xibaaru fajar mel tax nag ngeen mën di tàggoo ak kumpa. Ñu ngi lay nuyu, Fatima Ba nu mbadda.
Aɗa selli.
Jotaay bu njëkk bi xool nañ ko sànq, bulletin bi nga xamee ne rédaction bee ko joxe ci français. 8 heures ci la ñuy jàllaat ci beneen jotaay, ci wolof lay doon. Buñ ca tollee, loo fas yéene yaatal, Fati Matouba?
Pape Cheikh, di nuyu d'abord téléspectateur yi ñuy seetaan, di wax ne xibaaru 8 waxtu yu bokk na ci li ci gën a fës kaddu yi Khalifa Sall yëkkati, di maire bu Ndakaaru. Loolee ginnaaw 3 fanu grève bi nga xamante ne liggéeykatu gox-goxaat yi amal nañ ko. Moom nag Khalifa Sall jàpp na ni maire yu bëri dañoo rek mënatul fay seeni employé wala bokk jël charge commune bi comme ni mu ko waree. Moom maire bu Dakar teg ci it ne joxuñu, jotuñu benn koppar boo xamante ne dafa jógee ci nguur gi. Ci loolee ginnaaw ni ñu ko xamlee ci yenn këru yéenekaay yi. Ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ bu ñu dénk wàllu bonne gouvernance, di maître Oumar Youm, moom nag daal dina xam ne rek ne lu jig njaaga maire yooyu ñoom ñooy njaag, ñoom ñoo deful seen liggéey ci maire yooyu le, ba tax na liggéeykatu gox-goxaat yi di amal ay grève. Waaye lu ci mënti am, nguur gi moom dina ci jël ay responsabilités am, dàkkuñu sax nag jël ay daan teg ko ci kaw yooyu le maire. Ñu wax ci wàllu politique ak réélection bu président Macky Sall ci atum 2017. Taxawal nañu coalition Horizon 2035. Mu nekk nag ab xaatim boo xamante ni dox na diggante maître Sey ak parti bi di APR. Moom maître Sey nag fas yéene jàppale président Macky Sall ngir rek ñu mën ko tabaat ci wote 2017 yi. Moom maître Sey ba tey xamle ne kii nga xamante ni moom moo di Karim Wade dañ ko ba war a jox liberté provisoire, mi dool mu dellu ci ay ñoñam ginnaaw 5 weer procès. Ba tey mënuñu wax ne lii la ñu koy toppee tax na daal, wala lii la ñu gis tax na moom mu jàpp ne dañ ko war a bàyyi mu dellu ci ay ñoñam, maanaam jox ko liberté provisoire. Pape Cheikh, lii mooy li fi gën a fës.
Moo tax it bëri na ci yéen kaay yu bëri yoo xamee ni semaine bi xëyee nañu ak coow loolu di li ñu tuddee affaire Karim Wade. Gis naa ci yéen kaay boo xamee ni sax moom def na ci ab gëstu ba ni bu ñu moytuwul moom Karim Wade ci ay fan yu néew dinañu ko libéré. Loolee looñ ci mën a indil ci ay jàngat, Fatima?
Waaw, Karim Wade, xam nga ni coow kii procès bi bëri na coow fan yi yëpp nag. Dañ ko ajandi woon, le 22 décembre bi la ñu koy dooraat, waaye ay avocat am daal di woon nañu déposer rek ak recours ci cour de suprême. Démb dégg ngeen ci maître Ciré Clédor Ly. Cour suprême daal di ko rejeté, muy loo xamante ne ñoom ñaawlu nañ ko, ndax jàpp nañ ni seen requête boobu c'est recevable, maanaam yoon mën na ko nangu. Tax na daal ñoom sax ñuy ñaawlu doxalinu cour suprême mi ñu jàpp ne day daal sàmmontewul ak charte yu bëri yoo xamante ne noonee la kër gi war a doxee, muy loo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu. Waaye xeex bi xam ne nañ ne day wéy, ndax procès bi mu dooree ak léegi am na 5 weer, waaye ba tey ñu ngi ci maanaam fond wu dossier, ci forme bi yeggaguñu ci fond bi. Mu mel na des na lu bëri loo xamante ne war nañ ko wax ci procès bu Karim Wade bi. Waaye fan yi li gën a fës moo di ne ñëpp daal ñu ngi wax ne moom Karim Wade dafa war a am liberté provisoire.
Li ñu gën a waxtaane sax bokk na ci ay takkaayam ak takkaayu jabaram.
Ñu xayma ko ci koppar gu bëri ak montre boobee nga xamee ni maa ngi tooñ sax barki dem naan mel na ni sama njëgu montre yi de ay millions la montre boobu di jar. Ñu wax ci lu bëri ba tax ci jàkkaarloom ak CREI yi, nit ñëpp jàpp nañu ni la ñu ko gën a wax ci semaine bi ak procès boobule jëm na ci takkaay yeeg yooyee nga xamee ni ñëw na jabaram moo mën ko suma juumul.
Waaw, soxnaam ma ko moomoon, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, mais ay avocat am xamle nañ ne boobu takkaay yooyu amul benn valeur, amul benn solo, contrairement ak ni nga xamante ne ñoom lañ ko jàppee. Ñoom jàpp nañ ni takkaay yooyu dañ ko rek denc ngir ay doomu Karim Wade bu ñu màggee ñu am lu ñu xoolee seen waajur bu jigéen boobu génn àdduna, mais du ay takkaay yoo xamante ne am na valeur. Ay avocat am en tout cas loolu la ñu xamle. Jàpp nañ nag fi mu toll nii loolu sax day wane ni procès bi dafa léegi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, ndax ca njëlbéen ga ay milliards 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 yu bëri la ñu waxoon, di wàcc di wàcc di wàcc, foog naa ba 44 milliards, léegi ñu jublu ci ay takkaay. Loolu jàpp nañ ne loole yëpp nag day firndeel ne ñi koy àtte daal xamatuñu fu ñuy teg seen tànk, moo tax fi mu toll nii dañuy nekk di lambaatu, mais du dara loo xamante ni wax nañ ko te xel mën koo nangu.
Mu ngoog kon nag procès boobule rédaction bu Télévision Futurs Médias dina ko topp. Xam nga suñu ay journalistes ñoom dañuy topp action ba mu sës, comme nag ay toppkatu action ngeen toppal leen ñu ko, comme ça ñu ci am lu ñu leer ci ay bés yu nekk ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu leen di ñaanal encore bis bu neex tey jii di vendredi 19 décembre 2014, 7h13 mooy doog a jot. Laata ñuy dem ci yéenekaay yi tey nag dama bëgg ñu dëpp mbir yi tuuti, dem ci jaww ji ci ndimbalu Mao Cissé ak Papa Samba Thiam mi ci ginnaaw, ñu xool carte jaww ji. Bu ko defee Fatima Ba dimbali ñu ñu xam tey naka la ñu xëyee ak fu température di jëm ak ñun. C'est vrai que dugg nañu ci seddaay, nee nañu dina dem fii ba février bi di jeex, waaye li ma jaaxal mooy Fatima Ba, yenn saa yi bëccëg bi day tàng lool ba ñu mel ni ku nekk ci nawet.
Waaw, day tàng comme ni nga ko waxee Pape Cheikh, noonu la ñu ngi ci weeru décembre, fajar gi ak suba teel gi moom ak guddi gi day sedd loolu, waaye ci diggu bëccëg gi day tàng. Loolee li ko waral moo di ne naaj bi day génn. Xam nga ni Sénégal réew la boo xamante ne dafa bëri naaj, ci diggu bëccëg gi nag naaj gi day bëri ci yenn gox wala ci yenn diwaan fii ci Sénégal, loolu mooy waral tàngaay bi. Waaye bu weesoo loolu, jàpp leen ni seddaay bi moom moo fi gën a fës, ndax Pape Cheikh gis nañ sax ne le matin température bi gën a tuuti 16 degré lay doon ca Matam lay, ca Podor lay doon ak Saint-Louis, bi gën a mag di 20 degré. Loolee di wone rek ne seddaay bi dugg si na, ndax température yu toll na 16 degré gën nañ ko am, waaye itam ab maxi ci subateel bi bu toll na 20 degré loolee bëreetul ci diggante bi. Matam dina am 19 degré, Louga Linguère itam dina am 16 degré, Diourbel 18 degré, Kaolack 19 degré, Tambacounda 23 degré, Ziguinchor mooy am maxi bi mooy 20 degré, Kolda 19 degré, Kédougou 20 degré. Température yooyu dinañ yéeg tuuti bu ngoonee, yéeg ba yegg ci 35 degré di température bi gën a mag, wala boog 37 degré di température bi gën a mag ca Matam lay doon, bi gën a tuuti ci ngoon gi 27 degré fii ci Dakar lay doon. Saint-Louis dina am 32 degré, Podor dina am 32 degré, Louga Linguère dina am 32 degré, Diourbel 34 degré, Kaolack 36 degré, Tambacounda 33 degré, Ziguinchor 34 degré, Kolda 34 degré. Géej gi wàcc na ci guddi, dina wàccaat itam bu midi tegalee 50 simili. Géej gi jamono yi dafa yéeg te loolee mi ngi door bi 6 waxtu ci fajar tegalee 40 simili. Dina yéegaat itam bu 7 waxtu ci ngoon tegalee 15 simili. Pour ñi nga xamante ne dañuy faral di dem géej, jàppale ne daal ne moment yi gën a am solo am na ci yoo xamante ne jot na weesu ba noppi 4h41, 6h41, léegi nag 16h41 minutes ak 18h41 minutes. Loolee dina am solo lool ci ñi nga xamante ne dañuy dem géej di wuti jën. Jant bi dina fenk fileki simili yu néew bu 7 waxtu tegale 29 simili, dina so bu 6 waxtu ci ngoon tegalee 44 simili. Pape Cheikh, li mooy li gën a fës ci xibaaru jaww ji.
Mu ngoog, kon loolee la ñu mën a am tey ci wàllu température jaww jeek ni mu xëyee ak ñun tey 19 décembre 2014. Ñu jàll ci yéenekaay yi ak seeni xët. Lu ci ëpp tey xëyee ak politique, lu ci mel ni Direct Info, gis nañu ci nataalu kii di Idrissa Seck, ñu bind 21 conseillers de l'opposition rallient l'APR, Idy menacé de perdre son siège, le PDS à terre. Loolu la Direct Info xëyee tey.
Waaw, loolu mu ngi aju, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, ci conseillers départementaux yi. Ñu bëri ci ñoom dañoo rek bàyyi seen parti, ñëw fekk si APR, maanaam transhumé. Léegi ci parti yu njiitu réew mi la ñuy bokk. Xam nga Idrissa Seck bokkoon na ci mouvance présidentielle bi, ci coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye ci mujjantel gi mu mel na dafa am ay jafe-jafe ak njiitu réew bi wala bokk ak ni muy doxalee, ba tax na moom Idi mu téye woon boppam. Waaye jamono ji mel na ni moom boo moytuwul du rallier, du bokk ci conseiller yi nga xamante ne dañoo dem ci APR. Loolee nag ñu jàpp ne daf menace la, mën na doon menace ci moom. PDS moom daanaka kenn xaaru leen, ndax xam nga jamono yi ni diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade mel. Donc xam nga ni conseillers départementaux yi nga xamante ni ci Parti démocratique sénégalais la ñu bokk, ñoom xalaatuñu benn yoon bokk ci wala dem ca APR ngir rek mën a wéyal seeni liggéey, Pape Cheikh.
Bëri na itam ci ay yéenekaay yoo xamee ni xëy nañu ak kii di Mahmoud Saleh. Walfadjri par exemple def ci xëtam bu njëkk candidature président Macky Sall 2017, le coup d'état rampant contre Benno.
Waaw, ndax moom Mahmoud Saleh, comme ni nga ko waxee dem, teewoon na ci li ñu doon xaatim mu dox diggante APR ak coalition Horizon 2035 bi nga xamante ne maître Sey moom moo ko jiite, ñëw bokk si ci APR. Li ñu bëgg nag moo di liggéey fexe ba tabaat président Macky Sall ci oote présidentielle bi am ci atum 2017. Waaye moom Mahmoud Saleh jàpp na ni loolee itam faaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay allié wu APR, maanaam yeneen parti yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, moo xam Benno Siggil Sénégal la wala yeneen i parti yi, ñu ñëw daal gën a fësal seen liggéey, gën a fësal seen ànd ak président Macky Sall. Bu dul loolu rek, moom dafa jàpp ne ñooñee sax boo moytul ñu ci bëri ci ñoom dañoo taxaw ci tànk wor président Macky Sall, maanaam duñ ko gunge ci élection 2017 yi ñu dëgmal. Mahmoud Saleh ñooñee lay artu.
Ba ci loolee sax, yéenekaay bi di Sud Quotidien da ko xëyee tey ba tey ak taxawaayu Mahmoud Saleh jëm ci présidentielle 2017 ci tànneefu président Macky Sall.
Waaw, moom dafa xamle ne rek allié yooyu, maanaam ñi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee dañuy wéyal seen liggéey ak président Macky Sall, loolu dañ ko war a fësal ni mu gën a gaawee, xamle ko ni mu gën a gaawee. Loolu tax sax ñu ne jox na leen ab ultimatum ngir rek ñu xamle ndax dañuy gunge président Macky Sall ci wote 2017 yi am déet, comme ça ñoom ñu xam naka la ñuy waajalee wote googule, waaye itam xam fu ñuy teg seen tànk. Waaye di ànd ak ay nit daal, du kenn koo xamante ni wax na la lu leer wala jox na la ab firnde ni dina la gunge ba ci vote 2017 yi. Loolu moom jàpp ne dalul xelam. Li gën mooy ne léegi daanaka 2 at rek moom moo ñu séparé ak 2017, ñu daal di xamle ni mu gën a gaawee, joxe seen parole, maanaam joxe seen accord ne dinañ gunge président Macky Sall ci wote 2017 yi. Moom jàpp na ne loolee moo gën, bu dee duñ ko def it ñu teel koo xam, waaye lu ci mënti am daal war nañ cee gindi président Sall ni mu gën a gaawee ci gis-gisu Mahmoud Saleh.
Ultimatum boobu la nga wax sax moom la yéenekaay bi di L'As xëyee tey ak taxawaayu APR ci jàppandal gi ñu bëgg a jàppale kii di président Macky Sall jëm ci présidentielle 2017 yi, bind APR donne un ultimatum à ses alliés. Loolee la L'As xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Waaw, donne un ultimatum à ses alliés parce que tout simplement jàpp nañ ne dañoo war a ni mu gën a gaawee xamle, xamal askan wi wala boog waxtaan ak président Macky Sall ngir rek xamal ko ne kañ ndax dinañ ànd ak moom ci wote yooyu ou pas. Ndax aussi dafa am na solo lool laata ngay jublu ci lenn nga xam ku ànd ak yow ak ku àndut ak yow. Xam nga ni coalition Benno Bokk Yaakaar ay parti yu mag ñoo ci nekk, ay parti yu mel ne Parti socialiste, waaye itam AFP bu Moustapha Niass. Mu nekk nag ñaari parti yooyu sax ñu bëri jàpp nañ ne ñoom même buñ ko fësalulee seen xel mayu leen ñuy gunge président Macky Sall ci wote 2017 bi, parce que bu boobaa day mel ne dañuy rey parti yu mag yooyu nga xamante ne bu ci mel ne PS ci Senghor, Abdou Diouf ba ci Tanor, tey AFP nga xamante ne Moustapha Niasse def na ci lu ëpp tey 30 at. Donc jàpp nañu parti yooyu bu ñu bëggee gunge président Sall ci wote 2017 yi, dafa mel ne dañuy signer seen arrêt de mort. Waaye Mahmoud Saleh loolu la comprendre, xam na ni du coalition bi yëpp ñoo nar a gunge président Macky Sall. Waaye li am solo jamono ji mooy ne ku nekk na nga fësal foo bokk, xamal leen ndax di nga leen gunge ou pas, ñoom ñu xam nu ñuy waajalee élection présidentielle bi.
Mahmoud Saleh, présidentielle 2017, li yéenekaay yëpp daanaka xëyee tey ba ci Grand Place wax na ci moom, teg ci itam ci tabax gi ñu door tabaxuk yoon bi di Fatick ak Kaolack. Grand Place def ci xëtam bu njëkk nataalu président Macky Sall, daal di bind ni Macky défie l'irrationnel. Lu muy tekki?
Waaw, maanaam xam nga yoon boobu noonu dox diggante Fatick ak Kaolack, ñu ngi ko liggéey bi door na niki altine bi. Njiital jëwriñ ñi sax di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo fa nekkoon jour boobu. Moom président Macky Sall nag li mu xamle ne moo di ne liggéey boobu dafa bëgg mu jaar yoon, bëggul dara loo xamante ne da koy bett ci mbir moomu leen, ndax bu weesoo yoonu Kaolack Fatick bi am na yeneen yoon yoo xamante ne fii ci Sénégal dañ ko war a defaraat, ndax yoon yi boo xoolee ci biir réew mi ni ñu mel jéggi na tayoo. Loolee nag dafa nekk ab liggéey boo xamante ne sumb nañ ko, te moom président Sall bëgg na ni app bi nga xamante ne joxe nañ ko, maanaam délai bi di 18 mois, ne ci lay liggéey bi di jeexee, bu boobaa ñu respecté ko. Am na sax ñoo xamante ne jàpp nañ ne 18 mois boobu ci tronçon bu toll na Fatick ak Kaolack bëri na, mënoon nañ ko liggéey moins de loolu, waaye moom daal la ñuy jàpp ne 18 mois. Waaye président Macky Sall li mu bëgg moo di ne bu 18 mois yi jotee mu fekk yoon boobule yemb ba ñu mën a jublu ci beneen liggéey.
Coow yeeg yenn ci ay dossiers yoo xamante ni gouvernement ba nga koy waxtaanee ci seen diggante ak ñi nekkoon ci boppu réew mi, Ablaye Wade ak ñi mu àndal. Am na dossier boo xamante ni yéenekaay bi di Enquête xëyee na ko tey, ndax ñu ngi gis ci xëtam bu njëkk ndaka nataalu président Wade, ñu bind dossier Kumba Ressources ressuscité, Litos charge le clan Wade.
Waaw, xam nga loolu yëpp dafa aju, Pape Cheikh, ci affaire ArcelorMittal. Litos boobu noonu ab société la bu nekk ci Johannesburg, Afrique du Sud, foofee la basé wu, mais moom moo tax ñu installé Kumba Resources fii ci Sénégal. Mu joué nag rôle bu am solo ci affaire ArcelorMittal bi nga xamante ne moom moo waral coow li fan lii fii ci Sénégal, rawatina ci langue politique bi. Moom nag ki nga xamante ne moom moo ko jiite moo nekk ci xët bu njëkk bu Enquête. Moom nag jàpp na ni njiitu réew ba woon di Abdoulaye Wade am na lu bëri loo xamante ne waxu ko ci affaire ArcelorMittal boobu, ba tax na ñoom noppi nañu ngir génne ci seen bopp, waaye itam wax lépp loo xamante ne xam nañ ko ci dossier boobule. Moom sax ci biir yéenekaay bi am na ñoo xamante ne tudd na ko ci mel na ni ku ci mel ne Madické Niang, jege lool Abdoulaye Wade, waaye itam Ousmane Ndiaye jiite woon fi ab société bu mag ci jamonoy Abdoulaye Wade. Moom jàpp na ni ñooñee yëpp joué nañu rôle bu am solo ci affaire ArcelorMittal bi, ba tax na moom jàpp na ni Abdoulaye Wade waru fi woon sax tey toog di wax lépp lu aju ci wàllu ArcelorMittal, ndax am na lu bëri lu nekk ci biir loo xamante ni bu doxulee wala bu amee nu mu mel, njiitu réew ba woon di Abdoulaye Wade moom moo tax. Te ñoom noppi nañu ngir rek indi ay leeral ci mbir moomu lee ni mu gën a gaawee.
Bi ñu xëyee sànq ca fajar dañoo waxtaanee lu jëm ci coowal Karim Wade. Yéenekaay bii di Le Témoin xëyee na sampap laaj jëm ci ndax dinañu libéré déet ki nga xamee ni moo di Karim Wade ak Aïda Mbodj. Loolee la def ci xëtam bu njëkk, liberté provisoire imminente à Karim et Aïda Mbodj, def ci ab point d'interrogation. Xam naa duñ ci sori ndax jot nañ cee wax tuuti rek sànq ba ñuy doog a door jotaay bi le tey ci Télévision Futurs Médias. Populaire moom xëyee na ak enquête boo xamee ni mu ngi ko jagleel lépp lu jëm ci marché public, ñu tuddee ko nouveau code des marchés publics. Code bu bees boobu la nga xam ne rédaction bi waxtaanee na ko ba tàyyi ci suñu ay jotaayu xibaar. La Banque mondiale met en garde le Sénégal, elle s'inquiète des risques liés à l'offre spontanée.
Waaw, xam nga code des marchés publics, comme ni nga ko waxee, waxtaanee nañ ko fi ba tàyyi, mais dafa am solo ci doxalinu réew, ndax ay marché yaa ma neex, ay njuuj njaaj ak i corruption yi ñuy nemmeeku ci yenn marché yi du loo xamante ne day jëmale réew kanam, surtout sax que ni gis nañ ne Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllu woowu. Gis ngeen indice de perception bi nga xamante ne Forum civil fësal na ko keroog, xam ne Sénégal sax def na ay jéego yu am solo ngir wàññi ger, waaye ba tey mi ngi ci liste rouge bi. Mu mel ne Banque mondiale nag dafa Bëgg ñu gën a sax ci loolu, maanaam gën a def ay jéego dem ba corruption bi. Xam nga corruption moom, ngir mu dañ carrément ci réew du loo xamante ne day yomb, mais mu dem ba wàññeeku bu baax a baax. Marché yi bokk na ci ñu koy defee ci anam yi mu gën a waree, def ay appel d'offre, ki ko yelloo ñu jox ko, ñu bañ ci amal daal ay parparloo wala kii sama xarit la wala kii sama partenaire la, war naa ko mën a jàppale ci ñi ñu def ko ci anam yu mucc ayib yu gën a rafet. Loolee la waa Banque mondiale bëgg, moo tax ñuy sàkku ci Sénégal ñu doxalee noonu lépp rek ci xeex ger.
Libération xëyee na ak compagnie aérienne bi jógee Guinée équatoriale wàcc fii ci réew mi, ba tax rek ñenn ci ñuy jiite mbir yooyu jëm ci wàllu jaww ji wax nañ ci aussi ni moom compagnie boobu tudd Seyba, bi ñu ko defee mu ñuul, def ko ci entre guillemets sax blacklisté, def na léegi ay at ndax 2008 la woon. Donc Dakar dafa dérouler tapis rouge, maanaam dafay dalal compagnie aérienne boobu jógee ca Guinée équatoriale tudd Seyba, nekk sur la liste noire bu Union européenne. Loolee la Libération xëyee tey.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, Seba boobu ab compagnie aérienne la équato-guinéenne. Moom nag yegsi na fii ci Dakar, yegsi na fi yàggul dara ci atum 2014 bile. Sénégal nag dalal na ko, bëgg liggéey ak moom lépp lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi ci jaww ji. Waaye compagnie boobu dafa amoon ay problème ak Union européenne, tax na daal ba ñoom sax booletuñ leen ci seeni liggéey. Mu yegsi fii ci Ndakaaru nag, li yéenekaay bi bëgg a wax mooy ne ndax du indil Sénégal ay jafe-jafe ci wàllu woowu. Bu ñu xoolee dem ba dikk bi moom du amul fenn foo xamante ne dañ koy tàmm, fépp ci réew mi la ñuy dem. Bu fekkee ni compagnie boobu dafa nekk ci liste noire bu UE, ndax loolu dina arranger Sénégal, ndax loolu dina arranger compagnie roplaan yi nga xamante ne dañuy jóge fii wutali bitim réew? Ci loolee la yéenekaay bii di Libération xëy. Compagnie aérienne boobu yegg si fii ci Dakar, Dakar nag dalal ko, waaye war a xoolaat itam moom it digganteem ak Union européenne.
Yéen kaay yi yëngu ci tàggat yaram, kenn demul ñu des, ndax ku ci nekk ak noo xëyee. Bu dee Stade Quotidien bi nga xamee ni ci tàggat yaram rek lay dox, day waxtaan nag booba tey ak ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram, ñu ci mel ni ñu nekk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom nag seq na waxtaan ak kii di Moussa Sow. Moussa Sow, gis nga ko ni mu ne ci xëtu yéenekaay bii di Stade Quotidien. Waxtaan yi mu sekk nag ak yéenekaay bi, lañ ca tànn rek mooy la mu wax, mu ne ci suñu ay match na am nañu fàtte Bata. Voilà, mu ne oublier Bata. C'est vrai que Bata expérience bu xaw a naqari la fa équipe nationale bu Sénégal amoon. Fatima, loolu yaa ngi koy fàttaliku suma juumul.
Waaw, xam ngeen ni Bata, Sénégal demoon na fa jële fa ñetti défaite, muy loo xamante ne metti woon na trop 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 sénégalais yi. Mu nekk nag ab souvenir boo xamante ne am nañ ko depuis bi ñu qualifié ci CAN 2015 bi. Xam nga ne Guinée équatoriale moom moo koy dalal. Léegi nag mu nekk ak souvenir boo xamante ne daal neexul sénégalais yi, ñuy ragal bañ daal lu ñu mel amati. Waaye Pape Cheikh, li ñu war a xamle moo di ne Bata bu nekkee souvenir bu bon ci Sénégal, nekkul souvenir bu bon ci Alain Giresse mi nga xamante ne moom moo jiite jamono yi équipe nationale bu football, ndax moom ci jamono yooyu moom moo yoroon équipe nationale bu Mali, te gis nañ fi mu leen yóbbu ci compétition bi. Donc affaire yi mu mel na dafa partagé wu. Li am ba am daal mooy ne Moussa Sow dafa bëgg wax ne dañoo war a fàtte Bata, recommencer waat à zéro. Xam nañ ne ak équipe bu bees bi ñu am mën nañu sori ci compétition bi.
Beneen yéene kaay ngi di dox ci wàllu tàggat yaram di sunu lamb. Tey la ñu am ñoom 9 ans. Alors Télévision Futurs Médias ngi leen di souhaiter un joyeux anniversaire. Yéene kaay bi ci seen anniversaire tey 19 décembre 2005 la woon ba 19 décembre 2014. Donc sunu lamb tey am na 9 ans, joyeux anniversaire. Ñu ngi leen di wax ni tey ci seen anniversaire bi nag xëyee nañu ak ay kàngam. Gis ngeen ko nii, yéen a ngi seen Modou Lo, di seen Balla Gaye 2, di seen itam kii di Eumeu Sène. Balla Gaye 2 wax na, Eumeu wax na, waaye Modou Lo itam def na bilan ci at mi ñu jàll 2014 ak 2015. Nee na j'écarte définitivement une saison blanche. Loolee la wax yéenekaay bi nga xamee ni moo di sunu lamb. Tey ji nag la am 9 ans, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Fatima, xam nga ñoom nag suñu ay naataango yu baax lañu. Moo tax tey ci seen bis bi fàttewuñu leen benn yoon.
Dëgg la Pape Cheikh, di leen souhaiter joyeux anniversaire, ndax ñoom ñu ngi bay seen waar bu baax a baax ci lamb, nekk loo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Tàggat yaram la bu am solo, ay ndaw yu bëri itam di ci daan seen Doole. Ñoom gëm nañ ko, nekk ci lamb bi di ci yëngatu chaque jour. Xam nga c'est pas évident nga génne lenn lu bees ci lamb loo xamante ne yow fi nga ko fekk, chaque jour nga ne da nga ciy yëngatu di ci génne lu bees, du lu yomb. Te pourtant def nañ ko ba ñu am ren 9 at. Donc mënuñu lu dul di leen encourager, di leen souhaiter aussi un joyeux anniversaire, di leen wax ni li ci kanam moo ëpp fuuf, moo gën a am solo ci li ci ginnaaw. Modou Lo nag, xam nga ni combat am ak Bombardier moom lañ doon waxtaanee fan yi. Mu mel ne nag combat bi mujjut antu, ndax Bombardier xamle na ne faw ñu fay ko lu toll ci 100 million, ñu jox ko avance bu toll ci 20 million. Loole nag du yomb bu ñu xoolee jafe-jafe yi nga xamante ne làmb mu ngi ci jamono yi, promoteur yu bëri yi nga xamante ne banque nañ seen yoxo, ñi nga xamante ne am nañ ay problème ci wàllu justice. Waaye Modou Lo moom, li am ba am, nee na moom xalaatul def saison blanche, maanaam muy Bombardier muy keneen, moom fas yéene na bëree ci at mi balaa ñu ci génn, ndax moom def na saison bu am solo daaw bi mu daanee Eumeu Sène, bëgg na itam wonewaat boppam ren. Léegi nag li ma bëgg a xamle moo di ne bu dul Bombardier rek, noppi na ngir bëre ak beneen mbër, waaye xalaatul toog at mi yëpp te du bëre.
Mu ngoog kon yéenekaay bi noonu la xëyee tey di sunu lamb, ñu koy souhaiter un joyeux anniversaire. Bu dee L'Observateur moom mu ngi dànkaafu am ab gëstu boo xamee ni amaana sax bu ngeen ko déggee di ngeen foog ni waruñu koo ragal, waaye boo demee ci dëkk yu mel ni France fi mu tollu tembe, li L'Observateur xëyee dañu koo ragal ba nga xamee ni ña ngay dànkaafu seeni ndaw jëm ci internet ak ni ñu mën a sensibiliser xale yi ñu dugg ci xeex yooyee ñu tuddee xeexu jihadiste. Alors Fatima, su ma dee jéem a expliquer peut-être jihadiste mooy ñi nekk ci dëkku naar yi di xeex ak rayante, di mbubboo turu islam. Am ñu ne wax nañu dëgg, am ñu ne waxuñu dëgg, waaye dañuy léegi gën a bëgg yaatal seeni bànqaas ba dëkk yi nga xam ni jàmm rek a fa am, seeni doom xamuñu xeex, xamuñu ay, ñoom la ñuy bëgg a xëcc ci seen wet. Loolee nag yéenekaay bi di L'Observateur moom la xëyee tey. Duñ ci sori man ak Fatima, on va juste retrouver l'équipe de la rédaction centrale pour le menu de ce vendredi 19 décembre 2014. Bonjour Babacar.
Bonjour à Pape Cheikh Diallo et à toute l'équipe de Yeewu Leen. Je me joins à vous depuis la rédaction centrale pour vous présenter la une de l'Observateur. La une de ce vendredi 19 décembre 2014 s'ouvre avec une information sur un nouveau canal de recrutement de djihadistes. Attention, danger sur le web, titre-t-on à la une principale. C'est pour informer que le franco-sénégalais Omar Diarabi, alias Abou Sinigali, le principal recruteur de djihadistes francophones en Syrie, a créé une nouvelle chaîne en ligne pour recruter des jeunes. 19HS, c'est le nom de la chaîne qui fait déjà peur en France. Actualité oblige, nous nous sommes également intéressés au portrait du directeur général de la Sénélec, Pape Dieng, un DG sous haute tension, lit-on à la une principale. À 63 ans, le directeur général de la Sénélec, Pape Dieng, est dépeint par la chronique locale comme un homme sans finesse, un rugueux polémiste, mais lui et certains de ses collaborateurs ne partagent pas cette caricature factice. L'Observateur tente de percer le mystère de ce personnage controversé ces derniers temps. Guerre avec les alliés, bruit au sein de l'APR, malaise autour de Macky Sall, lit-on également à la une de l'Observateur. C'est pour dire que la déclaration du directeur de cabinet politique du président Macky Sall n'a pas manqué de susciter des réactions du côté des alliés de la coalition Benno Bokk Yakaar. Si le Parti socialiste n'a pas souhaité répondre à l'interpellation de Mahmoud Saleh, la Ligue démocratique et le PIT ont donné leur point de vue qu'il faudra lire dans l'Obs du jour. C'était là le menu de l'Observateur de ce 19 décembre. Bonne lecture et bon vendredi à toutes et à tous.
Merci et bonne journée à toi. Je pensais que c'était plutôt Babacar qu'on allait retrouver en direct au niveau de la rédaction centrale, mais plutôt Idrissa Sané qui s'est réveillé tôt ce matin, même si ñoom dañuy liggéey ba guddi, waaye nag dina ci am kenn ku xëy fajar gu jot bu ko defee jox ñu menu bu L'Observateur. L'Observateur nag mu ngi ñaanal ay lecteurs am, loolu moo tax mu bokk ci GFM en fait. Yéen ñi nga xamee ni yéen a tàmm di ko jënd di ko lire, di ngeen mën a bokk ci ñuy séddale, bokk na ci ay oto ñaar yoo Xamee ni L'Observateur teg na ko pour ay lecteur am. Ñaari oto yooyu nag, fan yëpp yéen a ngi koy gis, waaye teg ci fii ba bis bi di jeex, mën ngeen a woote ci numéro téléphone yi 88 628 14 14. Bu ko defee ngeen mën a dàq seen wërsëg ngir bokk ci ñi ñuy jox ci enveloppe yi toll ci 300 000. Bu weesoo 300 000 yooyu la nga xamee ni ku ne mën na caa dal ci kaw wërsëgam ne ci, mën ngeen a am itam ay bons d'achat yu ñu leen jagleel grâce ak suñu ay partenaires ñu ci mel ni Palens Boutique, Thiané Diagne Jour J ak Framissima Palm Beach. Yooyu yëpp nag xeetu neex-neex la yoo xamee ni du L'Observateur dong moo ko baaxee ay lecteur am, waaye Télévision Futurs Médias daf leen ko baaxee yéen ñi nga xamee ni yéen a tax ñu doon leader, doon télé bi njëkk te gën ngeen koy seetaan bis bu jot. Waaye itam auditeur yu rajo Futurs Médias dañ leen di sargal à travers rendez-vous bi ñu tuddee GFM en fête. Internautes yi nga xamee ni am ngeen habitude itam di yër suñu site internet bi di gfm.sn, yéen itam kenn ku ci ne sa wàll ngi ci. Bu ngeen dee yër, na ngeen am habitude itam di jël portable bi di yónnee message fête FETE ci 26 444. Ñu won leen annonce bi, comme ça ngeen mën ci bàyyi xel. Bu ko defee juste après ngeen xam lan moo leen di xaar ci Yeewu Leen tey 19 décembre 2014. Il est exactement 7h36 minutes. GFM en fête. Le Groupe Futurs Médias est en fête. Pour remercier ses téléspectateurs, ses auditeurs et ses lecteurs, le Groupe Futurs Médias vous couvre de cadeaux pendant 60 jours non-stop. Des enveloppes d'argent d'un montant de 300 000 francs CFA, soit un pactole de 14 millions de francs CFA, vous seront offerts tous les jours. Des bons d'achat d'une valeur de 100 000 francs CFA, chacun chez Palens Boutique, boutique de prêt-à-porter pour hommes, femmes et enfants. Des week-ends de rêve chez Framissima Palm Beach Hotel, 4 étoiles avec une formule tout compris. Des bons d'achat chez Jourgi Boutique, cousus par les soins de la grande styliste Thiané Diagne Jourgi. Et surtout, le clou de GFM en fête, deux superbes voitures américaines de marque, Ford Mustang et Dodge Charger. Pour bénéficier de tous ces cadeaux, envoie vite par SMS FÊTE au 26 4 4 4. Fête FETE au 26 444 ou appelez au 88 628 65 65 ou au 88 628 14 14 pour le Sénégal. Bonne fête de fin d'année avec le Groupe Futurs Médias. GFM en fête. Le Groupe Futurs Médias est en fête. Pour remercier ses téléspectateurs, ses auditeurs et ses lecteurs, le Groupe Futurs Médias vous couvre de cadeaux pendant 60 jours non-stop. Des enveloppes d'argent d'un montant de 300 000 francs CFA, soit un pactole de 14 millions de francs CFA, vous seront offerts tous les jours. Des bons d'achat d'une valeur de 100 000 francs CFA, chacun chez Palens Boutique, boutique de prêt-à-porter pour hommes, femmes et enfants. Des week-ends de rêve chez Framissima Palm Beach Hotel, 4 étoiles avec une formule tout compris. Des bons d'achat chez Jourgi Boutique, cousus par les soins de la grande styliste Thiané Diagne Jourgi. Et surtout, le clou de GFM en fête, deux superbes voitures américaines de marque, Ford Mustang et Dodge Charger. Pour bénéficier de tous ces cadeaux, envoie vite par SMS FÊTE au 26 4 4 4. Fête FETE au 26 444 ou appelez au 88 628 65 65 ou au 88 628 14 14 pour le Sénégal. Bonne fête de fin d'année avec le Groupe Futurs Médias. Jërëjëf ndeysaan, maa aussi ci yaramam bu tàng rek da koo teg ba tabba dabbaliwaat ko mu ngoog. En tout cas bu leen fàttee ni bis bu jot da ngeen di bokk. Xam nga yenn saa yi sax am ñu laajte ni ñun dañuy woote mais du ñu jàll en direct, mais même bu ngeen jotulee en direct ak téléphone yi, mën ngeen woote. Mbokk yi, tey ci bis bi yi leen di xaar ci Yeewu Leen bokk na ci yi ñu mag Mado di jagleel fu nu xëyee ay trucs ak ay astuces ngir sàmm suñu bien-être. Xam nga nag bien-être moom defe naa du yëfi jigéen dong, ndax góor ñi itam yenn saa yi Mado indil ñu ay yu baax yoo xamee ni bu ñu ko sàlloowee ci biir kër yi dinañu ne ci jàmm, n'est-ce pas?
Exactement comme ni nga ko waxee, Pape Cheikh. Mais balaa dara di la nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi nag, rawatina mbokku téléspectateurs yi. Comme ni nga ko waxee rek, saa su ne dañuy dox ci ngir bien-être téléspectateurs yi, ba tax na dañuy delloowaat rek cosaan, maanaam sungufu buy nañu dem xool njëriñ bi nga xamante ne moom moo ci nekk ak huile bi tamit, waaw.
Neexul rek ci mëq daal, maanaam ba naan jus ni ko kër ngéwél di defee.
Buy de baax na mbay.
Waaye daal njëriñ bi nga xamante ne mun na ko def ci yaramu nit, Pape Cheikh, tey ñun foofu nañu ñëwee, surtout nag bopp li nga xamante ne moom moo di karaw te soxal jigéen aussi.
Jeex na buy ak njëriñam. Xaw ma lu muy def ci karaw de, waaye man xam naa li muy def ci yaram. Yenn saa yi nga ami jafe-jafe ba boo jàmbee sa buy dëgg-dëgg da ngay nekk ci jàmm. Moo tax ma ne la léegi buy de am na njëriñ mbay. Loolee ci kanam lay doon ci bien-être ak Mado mi xëy ak buy tey. Mën nga koo xutur man mbay dara man mbay garmi xam naa xam na xutur, ndax dégg naa yenn ci ay village yu nekk fii Sénégal daan nañu jënd, daan nañu dagg buy bi noonu mu nekkee ci nu mu tudd sax, waa ci kii bi lan, ci coque bi, ah ñu dagg ko rek ci kaw noonu, def ci yu baax, ñoom suukar ak ndox, jàmb ko rek mu tudd xutur.
Biir kook bi, xoox bi, Kook bi waa.
Ah, ma bañ a jàmb buy de baax na mbay.
Aussi.
El Hadj, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi laa fay lu bëree bëri.
Ajjuma yi foo yegg see ñëpp kontaan. Non seulement fajar gi ku taal ba gis la xelam day gën a dal, am na ñoo xam ne dañuy dalal xel. Tubarkàlla macha allah, ñooñee suñu borom boole nañu la ca ñooñu. Ba noppi itam ngay dox ci ñu bañ di fàtte ñenn ñi ci réew mi. Dafa am ñoo xam ne dañu fee def lu ne, liggéey fi lu ne, naam sax fàtte xaju fii, waaye daf ciy baax itam ñuy fàttaliwaat seen jaar-jaar, ñuy ay exemple ci ndaw ñi ak xale yi nga xam ne ni ñoo ne ci réew mi. Loolee bokk na ci yi lay indi ajjuma yi, El Hadj.
Xanaa rek di bég ak di kontaan, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ak di ñu déglu. Di sargal nag sama jigéen ñi le, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Madou sama jigéen ak dëgg-dëgg. Besel Baas.
Mado mi ci Mado mi ci buy gi, mi ci buy bi.
Cey mbay cey bu jambee tey.
Tey bés tey Mado yo tey lañuy.
Di nuyu itam sama rakk ñëpp. Baye Cheikh, maa ngi laa ndokkeel, di ziar ñëpp, di ziar nag sama xarit bi ci waañ wi.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Alfi.
Ah, Alfi. Xaw ma tey foo génn de, waaye xam naa ci kanam tuuti dana biir. Baye Cheikh.
Kon bu ca kanamee dina am ku ñu fàttaliku ni ñu koy defee àjjuma yu jot.
Waaw, danañu fàttaliku nag El Hadj Badara Mbaye Kaba.
Badara Mbaye Kaba.
Mu nekk koo xam ne kii exemple la bu mag. Te réew mi bu ñu pertee valeur yi, dañoo fàtte démb. Baye Cheikh, bu ñu di fàtte démb waaye.
Déedéet.
Démb moo jur tey. Te nit ñu mag ñi ñi fi nekkoon dañoo amoon valeur. Man Amadou Mbaye Ga fekk ma seen jamono.
Déedéet.
Je suis né après l'indépendance. Waaye ñooñu dañu ma soxal lool. Waaw, loolu daal dëgg-dëgg moo may indi yeewu leen fii ci ajuma ji. Moo tax dëgg techniciens yi nanu ko xam nag.
Waaw.
Waaw, nanu ko xam. Baye Cheikh na biir.
Jërëjëf Mbaye. Pape Samba Thiam mi war a xam jaar-jaaru Badara Mbaye Kaba, xam naa ma ngay togg loolee, bu ko defee ci kanam ñu waxtaane ko, ndax jaar-jaaram ak richesse bi nekk ci parcours am dina jëriñ mag ñi ko fekkee, ndax bëgg nañu ko fàttaliku, waaye itam jëriñ ñi ko fekkewul, ñun ñu judd après indépendance, jëriñ itam xale yi, ndax xam fa nga bokk bokk na ci fàttaliku sa ay héros fa ñu jaar. Loolee la El Hadj Amadou Mbaye Garmi di waxtaane bu ca kanamee ci jotaay bi la nga xamee ni moo lay gunge fajar gi. Besel teewaayam lu tax mu am solo, da ngay toog fa nga toog, tukki tukki bu sori ci biir Sénégal ñëwaat, du jar sax ngay jël horaire bi, ndax moom carnet la yor rek, saa yu ñëwee Dakar wane carnet de voyage boobule. Tey ni àjjuma bu jot, Besel daañu dem itam ci dëkk boo xam ni dafa riche ci wàllu histoire fii ci Sénégal.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu nag mbokk yi ñuy seetaan, di nuyu tamit ñi may partagé plateau bi, di wax rek comme ni nga ko waxee, suñu carnet de voyage tey nag dañuy dem dëkk bu tudd Marlodj. Marlodj nag dafa am benn bërëb boo xam ne bërëb bu kéemtaane la, bu ci kanamee tuuti rek dinañ ci ànd ak yéen won leen, ndaxte nee nañu lu ñu warul ñu fàtte démb. Kon nag tey li ñuy waxtaanee, Pape Cheikh, lu am solo la, ndaxte li tax dëkk bi existé mooy bërëb boobu. Dinañ ko won gaaye bu ci kanam.
Ah, muy Marlooc, ah ay séeréer dafa dëkk, je pense, wala?
Muy Marlodj. Waa, ay séeréer ñoo fa dëkk. Xam nga mar yi quatre mar moo am, dafa am Mar Lodj, mar Fafako, mar Wenge ak mar, fàtte naa beneen bi.
Ok. Mar rek,
Non, non, du mar rek de.
Mar Besel.
Non, pas mar Besel.
Bon, ay mar la.
Waaw, ay mar la daal, quatre mar yi la, te île yooyu yëpp def nañ ko, incha allah rabbi.
Ok. Tey Looc lañ jëm.
Tey Mar Lodj lañ jëm.
Jeex na kon ba ca kanam ñu découvrir histoire Marlooc ci carnet de voyage ak Bessel.
Waaw, parce que Mar Lodj ngay njëkkee.
Wax naa ko léegi, du jar sax ñuy jël horaire bi. Alfie def tagalam toog, da ko xaw a wengal tuuti nag, moo tax boo ko xoolee xam ne c'est une vraie Sénégalaise, ah. C'est vrai que depuis un moment elle parle de ses repas de fête, elle nous parle de sole, de crevettes, de foie gras, de dinde et de canard.
Et pourtant c'est une vraie Saint-Louisienne. Tey di nga dellu ci tubaab yi, ndax di nga ñu indil loo xamee ni ku ko togg ci période de fête yi di nga kontaan, muy roulade de sole aux crevettes.
Aux crevettes, Pape Cheikh. Bonjour Pape Cheikh, bonjour ñi ñuy seetaan, bonjour ñi ci plateau bi.
Man de laaxu bisaab laa xam mbay.
Pape Cheikh, comme ni nga ko annoncé ci kanam, ñu defar ay roulade de sole aux crevettes. Toujours mu nekk ci mouvance, ñu nekk ci mouvance fête bi. Pas toujours ay produits sucrés. Tey ñu ñëw ci salé, ay produits yu jóge ci géej bi, muy sole ak crevette. Ci kanam ñu wan leen ak les produits Sofiex nan la ñuy rouler sunu ay sole ak aux crevettes, Pape Cheikh.
Jeex na kon, bu ca kanamee lay doon ak Alfie. Sinon ñu ngi bëgg dalal coach Ousmane, mu ngi jógee Rahmadamba Fitness. Bu ko defee mu jox ñu ay techniques yu am solo yu ñuy mën a jëriñ pour ñu defar suñu yaram. Juste après dina joxe itam ay conseils. Xam nga sport dafa baax. Defe naa man Mbaye Garmi waxatuma xale yi rek, waaye mag ñi itam war nañu sàlloo ji def tàggat yaram aussi. Ah, loolu moom war nga leen ko wax mag ñi seetaan.
Mais Baye Cheikh, ñàkk a tàggat yaram wóorul.
Wóorul de.
Soo jekkee ba xam ne mënuloo ko, il faut marcher. Il faut marcher beaucoup et boire beaucoup d'eau.
Oui. Important.
C'est très important. Xam nga Baye Cheikh, bari na ñoo xam ne da ngay leen di xool gis seen vieillesse. Dañu nooyal.
Ouais.
Nooyal baaxul.
Ouais, da ngay teel a màgget. Mais yow lan mooy sa secret ba nga garder sa forme nii, ku la xool xam ni tous les griots du Sénégal yaa leen gën a am forme.
Oh, wóorul. La mais non, mais
Yaa ngi gën a toog.
Tous les griots, ah.
xam nga ñooñu, xam nga ñooñu, xam nga nag suma mbokk yooyu dañu bëgg a lekk tëdd.
Oui, ah. Oui, quand même, ah.
Manger coucher.
Sama Pape Abdou Aziz Mbaye vraiment, ah.
Ah non, non, manger coucher rek lañ jàppoo, c'est pas bon. Non, non, Aziz moom c'est bon. Aziz moom c'est bon.
Ah, il se maintient
Mais ay bekkaay ñooñu manger coucher.
Waaw, quand même, ah.
Lamine Thiam manger coucher.
Couché couché wóorul de.
Lamine Ngom manger coucher wóorul. Il faut marcher.
aussi.
Il faut faire beaucoup de sport. Tout de suite on accueille Ousmane ak waa Rahmadam Fitness. Bu ko defee ñu proposer ñu ay exercices yi nga xamee ni daf koy def si léegi, mën ngeen ko def itam seeni biir kër. Ousmane, ñëwal, ngay jaay vedette di jaay ndaanaan, ñëwal, ñëwal nga taxaw wax ak Sénégal, mooy dëgg. Bu doon faama la ba tey ñëw na dóor ko mu daanu. Bu doon làmbi jigéen sax jeex na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen jëf.
Ah non, mais franchement, ah.
Salaamaaleykum.
Ah oui. Ça va mon frère?
Bonjour.
Tey àjjuma la, duñ nuyu jigéen ñi, tey àjjuma la.
Ah, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bonjour Sénégal.
Bonjour Ousmane.
Balaa ñuy attaquer journée bi, ñu yëngal yaram yi.
Aïcha.
On n'a pas beaucoup de temps, donc dañuy def rapidement loo xamante ni dañuy yeewu rapidement. Li may def yëpp dañuy def, Fama day def option yi parce qu'elle est un peu blessée. Donc tey am mooy souffrir, ah.
Ndeysaan.
Ko tànk yi mën na gën a wàcc rek. Come on. Encore. Encore. Push. Come on. 3, 2, 1. Push. Come on. Jump. Push. Yaa ngi noos ci option yi de. Come on. Come on. Come on. Encore. Monte, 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 monte. Encore. 3, 2, 1. On revient sur place. Regardez d'abord. On revient là. Monte. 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 Mën nga bañ a tëb, Fama. Jump. Mën nga bañ a tëb. Voilà. Option ak Fama. On ne saute pas. Là, on saute avec Am. Jump. On y va. Jump. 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 Encore deux. One. Stop. On revient.
Regardez d'abord. One, two, down, on monte. One, two, down, on monte. One, two, down, monte. One, two, down, monte. One, two, down, monte. Come on. One. Mohamed. Mohamed Ndiaye xool ko mënatul dem. Jump, jump, down, jump. One, two, down, up. One, two, down, monte. Come on. Come on. Encore. Jump, monte. One, two, down and up. One, two, down, up. One, two, down. Encore deux. One, two, down, up. One, two, down. On y va. Down, monte, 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 monte. Encore deux. Monte. Deux, on y va. Option, femme. Par là. Hein. On revient au milieu. À droite. Milieu. À gauche. Milieu. Droite. Come on. Option avec Fama. Regardez arme. Genou à l'air. Milieu. Come on. Droite, gauche. Milieu. Travaillez. Genou à l'air. Droite. Come on. Milieu. Droite. Come on, come on, come on. Milieu. Restez. Restez. Même chez vous à la maison. Come on, on tient. Monte, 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 monte. Travaille. Come on. Come on. 3, 2, 1. Come on. Allez les filles, come on. Monte, monte, monte. Come on. Encore, come on. Encore, come on. Encore, 4, 3, 2, 1. En bas, on y va, courez. Courez, grimpez, grimpez. Avancez le femme. Grimpez, grimpez. Allez, femme, come on. Come on. On tient, grimpez, grimpez. On monte, on monte, on monte, on monte. On. Regardez. In, out, in, out, in, out, in, out, in, out. Come on. In, out, in, out, in, out. Come on. On tient, on tient, on tient. Encore 5, 4, 3, 2, stand up, courez. Encore. 3, 2, 1. Regarde ça. Monte, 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 monte. Come on. Encore. Good job.
Merci coach.
Metti na ma trop ñuy ñàkk nga ne fii di naani café di taxawal ci ruq yi.
Waaye Man sport bi sama récréation la, Ousmane. May Sama récréation la, moo yàq sama jàng, waaw.
Moo yàq sa jàng.
Ayca, bu weesoo exercice yi ñu joxe tey, lan ngay joxe comme conseil?
Comme conseil, dégg naa mu naan dox bi.
Waaw.
Très important pour ñu mënul daw. Ok, saal yi aussi, ah, ñi nga xamante ni dañuy gaaw a décourager, ñooñu laay waxal tey, parce que mënoo yeewu tey rek ñëw saal tey suba nga am li nga bëgg, c'est impossible. Il faut ngeen di insister, rester. Ñi ma àndal nii yàgg ci salle moo tax ñu mel nii. Il faut ngeen di ñëw salle régulier. Normalement pour 6 semaines, il faut faire trois fois minimum, trois fois par semaine pour 6 semaines, nga commencer am résultat. Nga taxaw sa seetu daal ni non, man maa ngi ñëw quoi. Mais day commencer Waaw, au moins 6 semaines, trois fois par semaine.
Maanaam six semaines il faut mu mat. D'accord.
Yoo xam sa entraînement day régulier. Nga commencer am dara. Instant boobu yow yaay encourager sa bopp parce que toi-même tu sais que yaa ngi évoluer. Ok, deuxième round bi mooy li may dundoo quotidien laa leen wax, parce que ñu bëri dañuy wax ak man, dañuy entraîner te duñu perdre. Ma insister waat encore une fois, ndékki dafa baax si nit, day leen ndékki.
Ok.
Bu leen xëy naan café rey sa biir, loolu nax sa biir laa koy woowee man. Am na ñoo xam ñu ngi may dégg, xam ne li may wax.
Ñun tàmm nañ ko de.
Man du ma nax sama biir, du ma naan café, du ma toox, man lekk rek laay def. Matin bi na nga ndékki, midi na nga añ ba suur, ngoon gi boo mënee lekk ba jusque 18, 18h30, c'est bon. Faut pas manger au-delà de ça, surtout bu fekkee da nga nekk nitu yaram, parce que boo xoolee nit ki da nga xam ni kii day jël poids wala du jël poids normalement. Xam nga ni kii nii mën na lekk Sénégal te du am problème boobu. Ok.
Mais ndekki Ndekki am na solo de.
Voilà. Ndekki dafa am solo, ndekki dafa am solo.
Ok.
Boo nelawee ba yeewu, sa yaram dafay laaj loolu. Ndekki dafa am solo. Dafa baax ci sa journée. Énergie boo ndekkiwul da ngay perdre énergie dans la journée. Toog ci bureau yi di ëbbali wala nekk ci plateau télé yi di wër rek ay café di naan.
Loolu sa yoon nekku ci.
Xam nga.
Ko lijjanti.
Ndekki dafa am solo.
Waaw, loolu moom sa yoon nekku ci.
Añ leen Añ leen, mais reer bi bu mu guddee. Le problème mooy boo reeree trop tard, après nga tëdd ak moom, fii lay ñëw.
Baaxul, dañ ko tàmm.
Après bu demee ba fii fees, mu wàcc fii. Ñi may waxal xam nañ li may wax.
Ba tey sa yoon nekku ci.
Ok, donc voilà, éviter leen loolu. Ah, loolu laa di woon tey comme conseil bu ma leen doon jox.
Merci Ousmane.
Ok, merci, yeewu leen.
Jaajëf.
Bon vendredi.
Merci.
À mercredi.
Incha Allah.
Je vous rappelle que Fama dafa blessé, ah. Moo tax tey mu xaw a
Tey mu xaw a yolomal, ah. Merci. Mën ngeen dem Rahma Damba Fitness, adresse bi ci suufu écran bi. Bu ko defee ngeen mën fa def sport yu am solo, en plus de yi ñuy jàngalee ay professionnels rek nekk Rahma Damba Fitness. Ñun nag dañuy dem ba duñu tàmmati ndekki, et pourtant ndekki dafa am solo. Ah, moo tax télé yeewu am solo. Boo teelee yeewu di nga jël sa temps, julli, def sa yu baax ba ndekki ba suur, doo ko génn sa kër. Sinon boo ndekkiwul, li ngay perte dafay bëri, parce que ku xëy boo demee liggéey da ngay dépenser énergie bu bëri. Toog ci bureau di liggéey sax mën nga dépenser beaucoup d'énergie. Donc bu boolee ndekkiwuloo, mën nga am ay gàllankoor yoo indil sa yaram. Donc merci beaucoup à Ousmane Fall pour ses conseils yu am solo yooyu nga xam ne ni joxe na ko. Mbokk yi, 8 heures mu ngi doog a jot. Li ñuy def léegi rek mooy jàll ci xibaaru suba gi. Ngërëm ñeel leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu yóbbee ko léegi ak Fatima Ba, njëkk a waxtaanee coowal Karim Wade mi nar a jàkkaarloo ak waa CREI.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, Karim Wade ñu ngi koy xaar tey jii ca CREI yi, loolee ngir rek ñu mën a xool ak moom li nga xamante ne parquet bu Paris yónnee na ko, mu nekk ay bijoux yoo xamante ne soxnaam bi génn àdduna moom moo ko moomoon, waaye itam yeneen i objet yi nga xamante ne moom Karim Wade moo ko moom. Mu nekk nag ab mbir moo xamante ne ay avocat am ñoom ñaawlu nañ ko. Kenn ci ñoom di maître Ciré Clédor Ly daal dina xamle ne convocation boobulee da sax mel ne rek ab farce. Moom noonu la ko gisee, ndax jàpp ne ci njëlbéen ay milliards yu bëri lañ ko doon toppee moom Karim Wade, di wàcc di wàcc tey bay xool ay objet wala boog ay bijoux yoo xamante ne soxnaam moo ko moomoon te ñu dencaloon ko ay doomam. Moom maître Ciré Clédor Ly, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Adiatala.
Ci 4000 milliards pare ñoo di wax nit ñi loo xam ne que motul sax nan la tuddati 50 million, loo xam ne que nan la tuddati ay jaaru nopp ak ay montre ak Yaakaar naa ne yab ab réew warul weesu loolu, te loolu du wan na ne que ñiy jaaxle nañu. Te it la ca doy waar moo di mbir mi dafa xaw a xaw ma nu ma koy waxee ci wolof. Su fekkee ne que léegi nit ñi seeni coffre-fort ak seen lépp, maanaam buur dañ ko bàyyi mu am sañ-sañu di dajji coffre-fort yi, di dajji coffre jigéen ñi, di yërndu seen sac yi ñuy yor, foog naa ne loolu réew mi wàcc na daal ci suufu suuf.
Karim Wade dañ ko war a jox ab liberté provisoire, loolee di gis-gis maître Sey. Moom jàpp na ne doomi njiitu réew ba woon ni ñu ko jàppee ci yoon du dara loo xamante ne jaar na yoon, ndax ba fi ñu toll nii du dara loo xamante ne mën nañ ko indi ci ay firnde ci liñ koy toppee, maanaam am am gu lewul la bokk, gisul li waral ñu koy téye ci kaso bi. Moom maître Sey, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Mody Gueye, Thierno Laurent Mendy.
Tey dañ ko war a bàyyi njëgunu, mooy li ñuy wax liberté provisoire, parce que ci justice liberté mooy principe, jël la dugal ci kaso pour enquête la mooy exception. Loi bi nga xam ne mooy CREI yi moom lañ mu nga xam ne moom la ñuy toppee Karim Wade, dafa ne bu ñu la jàppee di la enquête pour seet sa alal foo ko jëlee, bu ñu lay enquête ba mu mat 6 weer, bu ñu la attewul day la war a bàyyi. Ba ñu àggee ci 6 weer yi dañu waroon bàyyi Karim Wade wala ñu atte ko, bàyyiwuñ ko, ñu dem inventé beneen délit, dooraat ko beneen mandat de dépôt pour téyewaat ko ci kaso bi. Je crois que loolu yoon waxu ko, yoon soxorul, du la dugal ci kaso pour dara. Su la dugalee ci kaso pour enquête la, dafay fekk dëgg gi la ñuy xool. Bu ñu demee ba nga xam ne bu ñu la bàyyee doo fexe ba dëgg gi du feeñ, fi nga dëkk xam nañ ko, bu ñu la kookee nga ñëw ne présent, dañ la war a bàyyi.
Moom maître Ousmane Seye yëkkati yile kàddu ci ndaje bi ñu amaloon ngir rek dëggal diggante mag APR ak coalition bi di Horizon 2035. Liñ ci jublu nag moo di jàppale président Macky Sall ba tabaat ko ci wote présidentielle yu 2017. Moom maître Ousmane Seye di artu ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci mouvance présidentielle yi, kenn koo xamante ne rek am nga xalaat bëgg jàkkaarloog président Macky Sall ci wote présidentielle yu 2017, moom mu ngi leen di artu ci ndaje bi ñu amaloon démb. Moo di Guèye, Thierno Laurent Mendy teew nañ fa.
Dankaafu artu ngir bu ko kenn wumpalee ñi nga xam ne ñoo ànd ak APR, amul kenn ku ci yoon may nga daal di samp sam dënd jëm ci élection 2017 yi.
C'est difficilement pensable d'avoir accompagné le président.
Li xel mënu la nangu moo di nga lëkkaloo ki nga xam ne moo di njiitum réew mi, mu jël ndomba tànk yi gën a kawe daal di la koy takkal ba noppi nag bu ñu yeggee ci bilan yi nga rocc ci say loxo taxawee fële. Loolu nag tey jii la ñu koy leeral, ku nekk wax fan nga féetee balaa ñoo yegg ci la nga xam ne moo di élection yi.
Et nous prendrons nos dispositions de façon à édifier ceux qui s'orienteraient éventuellement dans une telle perspective.
Li ko waral, directeur cabinet politique bu njiitum réew mi ne kat mbiram éthique moo ci daal di lalu, te itam candidature Macky Sall rek la ñu daal di nangu, te coalition Horizon 2035 moom moo ko daal di boot.
Dans l'avenir immédiat.
Leneen li ci des moo di kat tey jii la ñu koy sumb ngir nag falaat njiitum réew mi ci atum 2017. Nit ñi sax dinañ ne sori na, waaye liggéey bi moom boo xamee politique xam ne door ko jot na. Mu nekk mouvement goo xam ni mu ngi juddoo ci lëkkaloo gu am ci diggante Coalition pour l'émergence ak Alliance pour la République.
Qu'il signerait un protocole de partenariat avec le président de l'APR.
Tey jii li ñu fi dajale moo di xaatim ab déggoo suñu diggante ak APR, ndax kat falaat njiitum réew mi. Li ko waral nag moo di chantier yi nga xam ne daal dina koy sumb. Ku ci nangu dëgg ku nekk war nga xam ne Sénégal mu ngi suqaliku, te itam liggéey yi mu sumb faaw ñëpp jàpp ci ngir mu daal di sotti.
Pour y faire face et élaborer des projets porteurs de sortie de crise.
Bokk na ci li tax a jóg coalition Horizon 2035 daal di jàppale njiitam réew mi ngir mu mottali liggéey bi nga xam ne la fi daal di sumb, ngir lépp loo xam ne ni ay chantier matt ba Sénégal daal di suqaliku.
Mody Gueye, ñu koy jaajëfal. Ginnaaw 3 fanu grève liggéeykatu gox-goxaat yi, maire bu Ndakaaru yëkkati na ci ay kàddu, Khalifa Sall, ne yenn communes yi dañoo amatul rek ab doole ngir jël charge bi nga xamante ne moom la seeni maire yi am, waaye itam fay képp koo xamante ne da nga fay liggéey. Loolee la jàpp ne moo waral crise bi ci am. Li mu xam ne itam bokk na ci di xamle ne nguur gi joxu leen benn koppar. Loolee ginnaaw la ñenn ci yéenekaay ci àddu woon. Moom Khalifa Sall, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Codé Ndiaye.
Saa yi ma waxee rek, gars yi dañ naan day sànni xeer, mais man dëgg rek laa bëgg.
Dëgg rek laa ñeme parce que dama yaakaar ne mooy li am solo. Lii lu ñëpp njortoon la. Lii ñu def am na ci 10 communes yeeg juróom-ñeentu Dakar. Am na ñu ko attan, am na ñu ko attanul. Loo leen dimbali dimbalee du dem. Dama lire nag ci benn journal ñu ne état bi débloqué na 700 millions. Heureusement sama rakk di sama xarit, ma di ko féliciter ndax honnêteté am, courage am, muy Yakham Mbaye. Ba ma ko waxee, dafa ni ma danaa corriger, te corriger na ko. 700 millions yi du état bi moo ñu ko jox, état bi joxuñu dërëm. Dërëm la ñu état bi jox, xaalisu mairie bi la. Fonds de dotation depuis toujours, du ren du daaw, depuis toujours, parce que loi wu 96 moo ko def. Niñ ko calculer mooy que ni 3 at la ñuy dajale, xool recette yi, def moyenne bi, muy 2 milliards 400 lu mairie Dakar war di verser commune d'arrondissement yi. Ak acte 3 bi amatul fonds de dotation, léegi maire yi, communes yi ñooy jox ville de Dakar. Mais pour 2014, janvier 2014 ba 31 juillet 2014, commune d'arrondissement amoon, donc ville bi dafa war fay loolu commune.
Maître Omar Youm di jëwriñ bi ñu dénk wàllu collectivité locale yi, moom it àdduna ci. Moom nag xamle na ni ñooyee liggéeykat li ñuy ñaxtu loole yëpp nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di maire yi la ci joxoñ baaraamu tuuma. Jàppale ni nguur gi nag dina def seen kéem kattan ngir rek indi ay saafara ci yooyee jafe-jafe, waaye maire yi nga xamante ne ñoom ñoo toog ba fayuñu seen i liggéeykat, dàkk ñu sax teg leen ay daan. Moom maître Omar Youm ci ab ndaje bi mu doon jiite, nañ fa fekkee Aminata Mbaare Sow, Modou Diop.
Ministre bi ñu dénk wàllu gox goxaan yi di andi ay leeral, maître Oumar Youm jàpp ni gouvernement bu Sénégal takkul benn yoon ci retard bi nga xam ni am na ci payub salaire ñenn ci agent yooyu le.
Ay caaxaan ak ay fiirange ak bañ a assumer ay responsabilités jural travailleurs yooyu ñu bañ a fay ak seen salaire. État bi li mu waroon def en tant que état def na ko ba mu mat sëkk. Bi ñuy def réforme bi ba ñu war toll ci mise en œuvre, président li mu njëkk a wax mooy ñaari recommandation forte: salaire yi fexe leen bu ñu fay ko te bu mu tardé, benn emploi consolidé bu ñu ko déconstruire.
Moom mu jàpp ne mënul comprendre doxalin maire yi nga xam ni nanguwuñu génne salaire ñii di seeni agent.
Changement statutaire bi ci communes yi ak ville dafa indi transfert de personnel des villes aux communes, waaye indi aussi transfert d'argent des villes aux communes. Tey bu ñuy xayma ci 3 mois yi ñuy dëgmal, communes yooyu ñu ngi jot 2 milliards 500 millions de francs CFA. Nga am crédit 2 milliards 500, am débit ou charge 350 mille, 350 millions, war nga mun a fay.
Maître Oumar Youm dem bay xamle ni képp koo xam ni teguwul ci yoon du ñàkk ñu teg la ay daan. Loolu nag ñu sukkandiku ci code de la décentralisation.
Du ñu bàyyi kenn ci réforme boo xam ne territoire bi yëpp la ëmb, ñu bëgg ko yemale ci biir Dakar rek, ay coow, ay xuloo, ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Loolu duñ ko d'accord. Mën nga continuer nag di critiquer, waaye bu jëfe jotee yoon da nga ko war a jëfe. Loolu la ñu tuddee préalable de l'exécution.
Ministre des collectivités locales nag mu ngi doon présider benn atelier de restitution ci programme bi nga xam ni mooy takk Sénégal te mu yëngatu ci lépp lu jëm xeex changement climatique yi ci gox yeeg goxaat yi.
Aminata Mbare Sow, ñu wax ci compteur yu bees yu Senelec, ñu leen di duppee compteur intelligent. Indi na nag coow lu rëy ca Grand Médine. Askan wi xamle nañ ne léegi seen facture dafa doublé, dem sax triplé, yokk bu baax a baax. Lu ñu mel nag ñu koy ñaawlu ba tax na xamle nañ ne duñu fay yile facture. Loolee ginnaaw sax ab menace boo xamante ne njiital bu Senelec def na ko. Léegi nag li ñu bëgg sax moo di Pape Dieng tekki ndomba tànkam ci bopp société boobule. Faty Dieng, Modou Diop.
Coow li bëri woon lool ci Grand Médine. Ku xool seen xar kanam xam ne mer lañu àndal. Lu waral mbir yi, compteur yu yees yi leen fa Senelec dugalal.
Compteur yi ñun dañ ne baaxul, parce que compteur yoo xam ne boo ko xoolee, bon, bu courant bi coupé day tàkk, di continuer di tàkk, bu courant bi fayee nga gis ko mu continuer tàkk. Loolu moo tax ñun dañoo am problème sérieux.
D'accord uñ ci fiabilité compteur bi, c'est les propos du directeur général de la Sénélec, mais ñun d'accord uñ ci fiabilité compteur bi. Après rapport le publier ne les compteurs sont fiables, mais demandé nañu ñu def ay amendement par rapport à ça.
Ànd ak mbetteel, askanu Grand Médine mere lool waa Senelec. Jamono ji nag neenu facture yi duñu ko fay wala bokk Du guddi yi nu toll.
Ñu ngi leen di xaar, suñu bakkan lañ ci gar. Suñuy facture ñu ngi fi, duñu fay dara, duñu fay dara, dara duñ ko fay.
Sama jëkkër chaque jour buy xëy day coupé courant bi, guddi ba guddi la ñuy am courant. Xam nga loolu facture dafa war a wàññeeku, mais warul yokk. Man de sama facture buñ jox sama jëkkër man ke turaale ma denc. Amul droit coupé. Bu doon liñ daan indi lañ indi normal, dañ koy fay niñ ko daan fayee, mais liñ ko doublé nii duñ ko fay. Coow bëri rek, mais buñ ñëw di ko coupé dana xumb de.
Ñoom ñi sax fa ñu nekk woon juguñu fa, nee ñu compteur yu yàgg ya la ñu bëgg ñu indilaat leen ko, ndax moom la ñu xam te moom la ñu wóolu.
Compteur yi même buñ ko dindiwul, facture yi daan marqué lam daan marqué, parce que indi facture yu bees, compteur yu bees, facture yi ñëw gën a yokk li nga daan fay, loolu du yoon.
Li ñu bëgg mooy travaux yi nga xam ne dénk nañ ko la commission de régulation, ñu continuer travaux yooyu. Ñun def nañ confiance commission de régulation bi, ñu ngi doon liggéey, joxe nañ pré rapport, ñun dinañ amender li nga xam ne d'accorduñ ci.
Njàngatu commission de régulation bu secteur de l'électricité nag moom moo waral coow li, ndax daf ni compteur yooyee compteur yu baax la, askanu Grand Médine du ci dal, ba tax na sax ñuy sàkku ci njiital Senelec mu abale.
Fati Dieng ñu koy jaajëfal. Pape Cheikh, xanaa ñu jeexalee koog maître Sidiki Kaba di jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon. Moom nag dina amal conférence de presse ñi ci àjjuma ji. Ñu koy xaar nag ci laaj yu bëri, bokk na ci coowal ArcelorMittal, waaye itam tabb giñ ko tabb ca Cour pénale internationale. Ñenn ñi sax doon xamle ne méngoowut ak place bi nga xamante ne yor na ko jamono ji ci gouvernement bi.
Lépp lu tukkee ci jotaay boobule di ngeen ko mën a dund ci suñu ay programme ci jotaayu xibaar yi. Bu ko defee ngeen mën a xam fan rek la jëwriñ jooje di maître Sidiki Kaba jëm ak ñun tey cay kàddoom yi mu fas yéene génne ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi. Jërëjëf Fatima Ba. Bu 10 heures jotee rédaction bi dellu si waat ci ay xibaar. Ñu bàyyi la nga ndekki ba ci kanam. Na ngeen doxalee, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex, ajuma bu neex, week-end bu neex ci Télévision Futurs Médias. 8h14 mooy doog a jot, ngeen xëy ca fajar ba tey àndandoo ak ñun. Fileeg ay minutes dinañ leen wax ñan la ñu tànn tey pour ku ne ñu jox ko enveloppe bu tollu ci 300 000. Kon may leen ñu nopp te ngeen dàq seen wërsëg te xam ni ci ñooñee mën ngeen cee bokk. Yomb na, da ngeen di composer numéro téléphone yi, ñaar la, wala ngeen yónnee message ci beneen numéro bi, 88 le 628 14 14 wala 88 628 65 65, wala ngeen sax ci di yónnee fête FETE ci 26 444 44. Laata ñoo dem fekki suñu correspondant, dañuy jàll ci jóg job CV yi nga xamee ni bëri ngeen ci duñu ko yónnee. CV yi nag benn bu ci nekk bëgg nañu boromam am liggéey ci nu mu gënee gaaw, ndax ñun ñooy wax ak recruteurs yi te loolee rek lañ ci jublu, moo tax ñu ne dañuy def ñu tuddee téléservice. Alors CV bu njëkk bi ñuy jàllale léegi nii ci jóg job, CV wu Thiam Alimatou la. On va regarder en même temps le CV avec la complicité de Mao ak Papa Samba Thiam ak Babacar de l'autre côté. Alimatou Thiam, dernier diplôme obtenu 2013, Master 1 en marketing et management des affaires internationales à l'École supérieure polytechnique de Dakar. Expérience professionnelle, mars à mai 2013, stage aux ICS Senchim, direction commerciale, établir des stratégies commerciales et de communication en élaborant un questionnaire et des enquêtes, puis faire le dépouillement. Mission dans de différentes zones, Diamniadio, Thiès, Tivaouane, Mboro, Noto, Gorom pour des visites clients, prospection et mise à jour répertoire. Étude et analyse des résultats des missions, rédaction de rapports et présentation. Mai à juillet 2012, stage au Crédit commercial garanti en partenariat avec FDA et AXA Assurance, département crédit avec comme point montage des dossiers de crédit des membres, entretien, validation, suivi et conseil, saisie des documents de prêt dans un logiciel Dropbox. Alors, vous pouvez contacter Alimatou Thiam par mail à l'adresse qui suit: limata0612@gmail.com. On lui souhaite bonne chance puisqu'elle est très expérimentée dans ce domaine marketing et management des affaires internationales avec expérience professionnelle Bourris. Ki ci topp mu ngi tudd Agossou Maouflin Josia. Alors, diplôme obtenu 2013-2014, licence en gestion des entreprises à l'ESUP Dakar. Expérience professionnelle, management, manager du restaurant Cédar, stage au complexe Hibiscus à Dakar Point E, suivi de prospection commerciale, stage d'études, mars à avril 2014. 20 décembre, 10 janvier 2014, études pratiques sur la recherche de l'environnement socio-institutionnel et financier d'un projet sur le territoire national du Sénégal. 2013 à 2014, dispenser les cours de maison en mathématiques, français, comptabilité. 2014, président de la commission culturelle et de loisirs, bureau des étudiants des SUP Dakar. Alors, si vous avez besoin d'Agossou, contactez cette personne par mail à l'adresse qui suit: josias.agossou@yahoo.com. Ils sont deux, on leur souhaite bonne chance. Yéen ñi nga xamante ni soxla ngeen leen, mën ngeen leen contacter directement. Bu ko defee ñu am liggéey ci nu mu gënee gaaw. Mbay, c'est vrai que léegi xale yi am nañu jom de, ku ci amul liggéey sax yaa ngi bind pour dëgg-dëgg ñu woolu la nga liggéey.
Xam nga nag Baye Cheikh, moo tax jàng am solo.
Aha aha.
Fexe ba am diplôme dafa am solo lool.
Aha.
Lépp looy def te amuloo ci diplôme wóorul.
Aha.
Moo tax daal xale yi daal nga xam ne dëgg-dëgg.
Aha.
Ah, maa ngi ñaan tamit sunu doomu géwél lañ def nii de.
Waaw.
Ndax su ma ne ñu ne daal dëgg-dëgg ñu ne doomu Xaadim Samb tey moom moo présenté diplôme am.
Wala doomu Obama Mbaye tey jii mooy ambassadeur u Sénégal ca France.
Wala doomu Obama Mbaye. Dafa am solo.
Wallaahi.
Am na solo daal. Kon daal xale daal nañu jàng.
Voilà, dama koy faral di wax ni jàng dafa fiir. Da ngay gis xale yi léegi ku ci toog da nga naan damaa bëgg a mel comme Bessel, dama bëgg a nekk animatrice comme Mado, damaa bëgg a mel comme Alfie. Nga gis xale bu ne damaa bëgg a mel comme Amadou Mbaye Garmi. Bu ñu demee ba commencé dëgër tuuti, def ay terminal ak ñoom seen, dañuy xaw a bàyyi seen loxo tuuti ci jàng bi, di bëgg a dem ci ay télé ak rajo ak ñoom seen. Exemple rek laa ci jël. Naam, loolu neex na, am na ñoo xam ne tekki nañ ci sama classe gi te amuñ ci benn diplôme. Waaye li gën mooy nga jàng, ndax yenn saa yi nga am ca place sax waaye doo ci évoluer, te avancement itam ku ne da nga koy ñaan.
Ku ne bëgg na, ku ne bëgg na.
Waaw, ku ne bëgg na avancement.
Xam nga Baye Cheikh, am diplôme dafa am solo. Moo la yóbbu ci rang boo xam ne bii rang bu am solo.
Ah oui, ah.
Mais nag dëgg dëgg animateur laa bëgg a nekk, yem ci animateur.
Kese. Wallaahi.
Te sa papa bi muy jëw seenul woon yow ci loolu. Dafa fay alalam ju baree bari pour nga nekk ca kaw. Ah, kooku nag dëgg-dëgg nag soo ko bàyyee def leneen, décevoir nga ko.
C'est vrai que loolu lay faral di wax xale yi tout le temps.
C'est pas
Damaa bëgg a nekk animatrice comme Bessel. Li ma lay wax rek mooy jàngal, parce que jàng dafa fiir. Bu fekkee nag dem nga ba am sa diplôme, lu la neex ngay def. Gis ngeen ko ci CV yi ñuy recevoir, yenn saa yi nga gis ko ci am diplôme mu management wala marketing. Nga gis ni laata moo am liggéey, jàngam may na ko par exemple mu jiite association wala liggéey ci bërëb sàngam boo xamee ni méngawul peut-être ak i diplôme am, waaye xam-xamam moo ko permettre mu def beneen domaine.
Xam nga Pape Cheikh, dinaa la yokkal sax tuuti foofu.
Donc jàng bi am na solo.
Dafa mel ne tey ki jàng ba nekk ba am ay diplôme yu bari, ñu wax ko mu ne mbër laa bëgg a nekk.
Xoolal loolu.
Dafa metti.
Wallaahi, wallaahi.
Ça fait mal.
Wallaahi, du neex way jur bi.
Du neex wuy jur bi vraiment, donte le moom nga bëgg.
Wallaahi.
Jaaduwul. Jaaduwul. Moo tax daal dëgg-dëgg daal vraiment jàng daal dafa nekk loo xam ne lu am solo. Mooy base bi. Diplôme tamit dëgg-dëgg bu la ko Yàlla joxee, seetul fi nga xam ne ni mooy rang wu diplôme ba, nga teg fa sa empreinte. Mais am na ñoo xam ne ñii war nañ mën nekk animateur, ndax loolu la ñu jàng. Nga bàyyi leen ak seen place boobu nag, te yow nga seet rang bi la Yàlla jox, nga fexe jël boobu. Loolu moo am solo.
Te góorgóorlu bu baax.
Waaw, te góorgóorlu. Moo tax maa ngi ciy ndokkeel sax waa sunu làmb seen anniversaire. Bégg naa leen.
Tey la ñu am 9 ans ñoom.
Bégg naa leen lool, bégg naa leen. Ñoom daal dëgg-dëgg ñafe nañu góorgóorlu ba daal ku xëy jënd L'Obs, da nga ca boole nag làmb.
Quand même sunu làmb, waaw. Jërëjëf Mbaye. Li sama xarit yi wax, yenn saa yi nga dem université fekk fa ku lay làkkal tubaab, waaye mel ni ku ko mus ta jàng. Donc concentrez-vous bien ci njàng mi, ndax am na solo. Te defe naa jóg job suñu bàkk mooy ci parti boobule nii soxla bu teew ay nelaw mënu koo faj. Donc góorgóorlu leen bu baax te xam ni il n'y a pas de sot métier. Bu weesoo loolu, ci ay xibaar la ñuy continuer, parce que ñun dañu koo ñeme. Moo tax ñu ne dëgg-dëgg yeewu leen mooy boulangerie de l'information. Léegi nag dañuy daal di tàbbi rek dëgg-dëgg mbokk yi, tubaarkàlla, ci suñu correspondant bi nga xamee ni moo ñu teewal ci banlieue bu Dakar. Kooku nag mooy Salif Sow. Salif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh.
Mbaa jàmm nga fanaane, Salif?
Jàmm ak salaam rek, naka sedd bi?
Waa, sedd baa ngi nii de. Xam nga tubaarkàlla, man mbay gar mi nee na sedd valeur am mooy nga am ku lay toppatoo di tàngal sa yaram.
Maa la ko wax.
Waaw, kenn mënul dëkkee sedd.
Mu ëpp na.
Waaw, kenn mënu cee dëkk.
Wóorul sax, wóorul.
Waaw, te yow xam nga ci dara.
Waaw, xëy na.
Allez Salif, yaa ñu teewal ci banlieue bu Dakar, Pikine, Yëmbal, Boune ba Rufisque. Lan la ñu mën a jàpp ci banlieue bi tey ci wàllu xibaar?
Jàppal ne Géejawaay lañ koy dooree. Léegi léegi ay waxtu rek ci des, waa Y'en a marre war nañ fay ñëw. Li ñu fiy amal mooy benn atelier de formation jëm ci wàllum informatique ak yu ni mel. Xam nga rappeurs yi fa it ñu tàggat leen ci xarala yooya. Ci lu ñuy woowee dox ak sa gox moo tax a jóg kon bokk gaa ñoo ñëlee. Jàppal ne ba léegi tamit ci Géejawaay am na benn conférence de presse bu waa GFC di amal 10 heures jëm 10 heures 30 la. Lu ngi jëm ci seen match bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ci week-end bi. Pape Cheikh, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttali comme déet, ay jamono duggoon naa ci télé bi. Wax la li nga xamante ni mooy ay simol di li nga xamante ni mooy groupe yi xale yi di def di ay match nawetaan tase.
Effectivement.
Di dóoree que agressé que sàcc.
Te bokkuñu ci koñ yooyu wala équipe bi.
Mu ngoog.
Tu nous avais
def nañ ci reportage jaarale ko ci RFM. Préfet bu Guédiawaye dégg ko, jël dogal bu am solo, nee na match football bu nawetaan bu 8 heures jotatee, bëggatul gis kenn ci stade ngay supporter wala ngay arbitrer.
Yow ndeke sa taxawaay am na njëriñ, ah ben ça mérite des applaudissements, ah. Il a fallu que mu alerte autorités yi pour ñoom ñu jël ci ay dogal yoo xamante ni dafay jëriñ askan bi.
Mu ngoog, loolu Njëriñ la.
Important.
Leneen loo xamante ni it njëriñ la, mu ngay waaj a xewee Pikine, sa dëkk, xaw ma sa dëkk woon.
Waaw, sama dëkk, waaw.
Ba tey kon baax na. Am na ay activités yoo xamante ni ñu ngi ko fay door, muy ay activités sportives ak culturelles yoo xamante ni maire bu Pikine Ouest moom moo ko fay def. Stade Alassane Djigo la ñu war a dooree sax tey jii, fii ak ay waxtu rek des. Maire ba li jëm ci wàllum tàggat yaram ak ay concert ak it ay cadeau Noël pour xale yi nga xamante ni seen i waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñoom it faw ñu bokk ci fête bi le. Amadou Diarra moom moo jël dogal boobu. Xale yooyu it nañ leen bégal ba ñu bëgg. Am na nag ay xale yoo xamante ni ñu ngi ci mbedd Ndakaaru yi wala bokk ci banlieue bi sax laay njëkk di wax, mooy xale yi wër yore seeni pot fajar teel nga gis leen. Ñu taxaw ci arrêt yi di yalwaan ak lu nu mel. Ministère de la justice am na benn liggéey bu mu ci des, wàññi nañ leen xale yooyu. Toll nañ ci 30 000 enfants ci région de Dakar. 15 000 yi ñu ngi nekk diggante Pikine ak Guédiawaye. Ñoom nag.
Loolu de stade Demba Diop la daanaka.
Maa la ko wax, 30 000, bon, kooku c'est extraordinaire. 15 000 yi. 15 000 yi ñu ngi nekk diggante Pikine ak Guédiawaye. Ci ay daara la ñuy yeewoo. Daara yi nekk Ndakaar yëpp toll nañ ci 1600 daara. Kon boog Pape Cheikh, jàppal na it waa Thiaroye-sur-Mer ñoom démb ñu ngi doon fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo jëloon gaal yi, jël mbëkk mi, mooy gaal yi jël gaal yi dawal ko ba Espagne. Ñu fa jógee ci Thiaroye-sur-Mer réer ci géej gi, toll nañ ci 240. Xamuñu fi ñu nekk. Wala bokk ñu si bari njortees nañ ne jóge nañ fi, nekkatuñu fi. Ñu ngi leen doon fàttaliku démb, wàcce leen ay kaamil, saraxal leen ay boolu laax. Ñu daanale Géejawaay ga ñu tàmbalee, marché bu bees jëyee moo fa xew. Xam nga fu ñuy woowee kër gu bon, xëy na sax xamuloo ko.
Xaw ma ko.
Ñaari xarit ñoo fa jàppante woon di coow, kenn ki jam keneen ke mu ñàkk ba kenam. Xamul leen boole.
Ah.
Weccet.
Ay 200 300.
Mu ngoog. Bu la neexee nag nga continuer fi ñu toll nii. Mën nañu jàpp ne looloo fi gënoon a fës.
Jeex na. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax Salif, yaa ñu teewal ci banlieue bu Dakar. Loolee xew Pikine, Géejawaay, cey njombe, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Njombe daal, Baye Cheikh, wóorul. Te banlieue bi li fiy génn ci yu demee noonu bari na lool.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax daal dëgg dëgg il faut nous lancer appel. Xale yi ñu fexe ñu liggéey. Parce que xam nga Pape, boo liggéeyul da ngay stressé.
Te dafay méngoog li ñu waxtaane léegi.
Dafa doy waar. Moo tax vraiment vraiment vraiment, ku leen juróon daal yërëm leen.
Wallaay, xale yi ku leen jur yërëm leen.
Vraiment.
Yaa xaar waxoon na ko ca wayam bu rëy ba. Waaye léegi rajo boo jàpp wala télé boo jàpp, li ñuy gën a waxtaanee ay faits divers la: diw rey na diw, diw faat na diw, diw soode na diw. Te boo seetee ba ca biir, la ñuy jote yu ñàkk fayda la. Ay mburu la ñuy xëccoo, ay amel na ma 1000 francs, ay daf maa leb 100 francs ak ay daf maa war a jox sama weccit ak yu ñàkk xorom, ñàkk fayda. Yenn saa yi sax sa xol da ciy jeex boo budul woon ak télé bi sax di nga wax loo war ta wax, ndax xol bu jeex.
Pape Cheikh, xam nga lépp mooy que ne rek muñ moom moo jeex. Parce que Waaw, muñalante entre Pape Cheikh def na ma lii, il faut que ma fayu Pape Cheikh.
Muñalante quoi. Ah, baalante. Oh là là, c'est grave ça.
Je crois que sincèrement il est temps que parents yi, des fois nga jël sa famille ngay waxtaan ak ñoom ci biir ne nit tey comme li nga xamante ne moom moo ñëw dal nii, bu Pape Cheikh jëlee sa 100 francs pour indi jàmm, bu ko rey, bàyyee kook 100 francs bi. Booy dem ñaani ji 100 francs sax, ñaanal 100 francs nga dem jëndi ko, parce que xolu muñante moo fi amul. Xolu fayante léegi moom moo am ci suñu génération.
Defante, jamonoy defante la.
Defante voilà. Ba pare dañu am fit, Pape Cheikh, wax ji mooy loolu. Dañu am fit, mais il faut que ñu commencer tamit wàññi suñu température bu baax a baax.
Fit la quoi. Dañu am fit de.
Te ñu xamante yaakaar naa ne joxe lekk wala séddoo dara, partagé ko ak nit, loolu xewal kese moo ci nekk, Pape Cheikh.
Dafa dem sax ba léegi moo xew ci média yi. Da ngay gis Yi ñuy gën a seetaan wala yi ñuy gën a déglu mooy mbon geek ñaawteef gi.
Dañuy defante. Wallaay.
Ah, c'est grave hein, c'est grave, c'est grave, c'est grave ça.
C'est vrai en plus.
Réew mi da yëngu na lool.
Yëngu na rek. Dëkk bi yëngu na rek waaye.
Yëngu na de. Parce que Baye Cheikh kii def lu baax.
Te bu njëkkoon lii amul jamonoy Badara Mbay Kaba.
Déedéet, ci kanam tuuti bu agsee.
Daawoo taal rajo mukk mbaa taal télé dégg ñu ne diw ray na mbaa diw def na lu bon.
Di non mais
Wallaay, wallaay.
Nit ñi iñaane woon nañu, siide woon nañu sax def lu ñaaw ndeysaan.
Pape Cheikh, mais Pape Cheikh, ba si sketch yi nga xam ne léeg-léeg day génn, ñu génn ci ay mots yoo xam ne yi mots yu vulgaire.
Wallaay. Doy waar, wallaay wallaay.
Da nga kooku mënoo toog yàgg sa njaboot di ko seetaan.
Wallaay dëkk bi yàqu na rek waay. Wallaay wallaay.
Waay waay, lii fan lay bage, fan lay jage mbay?
Ah, xam xanaa ñu jéem cee wax rek.
Ah, wax ba wax rek mbay, wax rek mbay,
Non, Pape Cheikh, je crois Pape Cheikh tamit,
Yal na Yàlla so
ndax ku noppalu jàpp la.
Wallaay.
wallaay.
Pape Cheikh, ci école yi tamit yaakaar naa ne vraiment war nañu jël ñi nga xamante ne ay référence lañu.
Ouais.
Comme te école yi xale yi foofu la ñuy gën a nekk. Ñun dañu am suñuy référence.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Tey bu ñu jëlee soxna Maam Jaara Buso, ku ñooñu war
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
nañ ñu jàngal xale yi li nga xamante ne moom la ñu nekkoon di liggéey.
Wallaay wallaay.
Parce que loolu xam nga xale dafay capter, dafay màggaale ak loolu.
Wallaay. Wallaay wallaay. Wallaay.
Nga jël ñu ci mel ni ñoom sëñ Touba, nga dem ci góor yi nga ne leen
Def leen royukaay.
Wallahi.
sëñ bi lii ak lii, lii ak lii la doon def.
Wallahi.
Yaakaar voilà ñoo ñu ko
C'est vrai que ce serait bien que ñoom ñu dugal leen ci programme école yi quand même.
Exact.
dugalee si, parce que loolu day tax
Ah, ñu dugal leen ci
Ça fait
Pape Cheikh
quand même.
partie de l'histoire.
nit ki lu mu am.
Désolé, ah.
Bi ñu nekkee xale dañ daan gis jàngum alxuraan bi dafa bëri wan.
Ouais.
Mhm.
Oustaz boo daan gis day nekk ci benn coin jàngale xale yi.
Ouais.
Au fait même boo amul woon intention dugal leen ci alxuraan bi, soo gisee moroomam yépp ñu inscrire leen, mais yooyu dafa amatul.
Dem fa.
Amatul de.
Amatul de.
Non, non.
Yooyu ci boppam moo amatul.
Ñun daan nañu groupe ak suñu alloué
Ñoom ñëpp groupe waaw dem jàngi
Dem
dem
alxuraan.
jàngi, dem jàngi.
jàngi. Bu weesoo école bi daan nañu njëkkante boo passé amayata bi.
Billaay wallaay, di
As bi.
Ah, da ngay bëgg a wàcce kaamil.
njëkkante saar, di rawante saar.
Yenn saa yi nga gis xale ñu ne la xale bi wàcce na kaamil de, donc da nga
Mais bien sûr
Wàccee na kaamil.
koy ñee ba da ngay bëgg a mel ni moom.
danga koy ñee
Mais Pape Cheikh, amayata lu ci topp.
Oui,
Amayata saawlu na.
Bii question piège la.
Ah, may wax naa dëgg de man daal amoon naa ci sama xarit boo xamante ni ñun daal suñu concours moo nekkoon d'abord na nga am entrée en sixième bi. Alors ñu entrée en sixième lañu jàppoon ni mooy mokkal amayata. Ñun loolu moo nekkoon un peu suñu entrée en sixième ak certificat quoi.
Est-ce que macha Allah. Ndeysaan.
Ak boo yeggee tamit wala aadiyaati dabaxan nga koy lay waa
Donte on était ci école tubaab ak xandaxan geeg yooyu. Ah non, mais franchement ah.
Mais loolu nag dañ ko doon jàng nag si école yi.
Wallahi.
Boo masaan a jàng ba 6 heures jot, da ngay dem sa
Wallahi.
Mhm.
ci arabe bi, ñibbi cours du soir ci arabe bi,
Cours du soir nga dem. Wallahi wallahi wallahi.
Voilà.
doogo ñibbi. Mais yooyu yëpp xewatul.
Wallahi wallahi. Wallahi
Yëpp
Amatul léegi, nit yi dañuy
wallahi.
dañ ko war a delloo si Pape Cheikh.
taamu di jël par professeur individuel di nekk sa kër di jàng, xam nga loolu tamit day voilà exactement.
Ba tey ñàkk confiance ci yóbbu xale yi peut-être, ah, dëkk bee changé, mais nañu inciter encore ci gën a jàngale yi nga xamee ni moo fi newoon démb,
Ak ouais. Mhm. Ouais.
Très important.
te ñii nga xamee ni ñoom ñooy ay mag tey te doon nekkoon ay xale démb, gis nga ni ñu mel tey. Donc mag ñi nañu jàppale seen doom yi bu baax a baax a baax a baax.
Mhm.
C'est dommage que oustaz Pape Hann tey new fii, ñu ngi koy
Di leen di léebal.
Biddanti rek nag, biddanti rek nag Pape, nan ko wax nag, sama xarit waaye dafa biddanti.
nuyu, dafa biddanti, loolu moo tax. Waaw, dafa biddanti, ah, dafa biddanti.
Biddanti na moom.
Waaw, xam naa dafa karmat wala tooy rek, parce que laata màggal dafa demoon tournée
Am ndeysaan, ah, sonn
Ndeysaan.
italienne, def dëkk yi nekk ca Italie yëpp.
na.
Xam nga moom soxlawuñu ko Sénégal. Donc
Wallaay.
Wallaay ndeysaan,
oustaz Pape Hann bu jógee États-Unis ma nga Europe, bu jógee Europe ma nga Asie, nga xam ni Télévision Futurs Médias mu ngi
Macha Allah. Ndeysaan.
Te mu ngi waajal gàmmu gi tamit.
fu ne. Voilà, te mu ngi waajal gàmmu gi. Dafa ñibbisi rek, maa ngi fàttaliku bi mu ñibbisee,
ndeysaan,
Burdu bi ibbeegul sax.
mu ngi ñibbisi ay fajar 3 heures et quelques du matin, dafa jubal Touba.
Bon, effectivement.
wallahi.
Alors bi mu yeggee Touba commencé liggéey tout ci màggal gi yëpp moom lañ doon gis. Donc oustaz Pape Hann ñu ngi koy massawu.
Mhm.
Xam naa ni coono ak dok loolu rek a ko jàpp. Bu ñëwul nag fii ba 10 heures di ngeen àndandoo ak moom ngoon gi ci siira, bu ko
Ah,
Mhm.
defee mu bégal ñu ci waxtaanam yu am solo yooyu le. Waaye bu loolu weesoo, tey tubaarkàlla daañu waxtaan ak Mandiaye Fall. Mandiaye nag dëgg-dëgg fu mu bàkkee rek bàkk ba jëm Touba.
Est-ce que
Defe naa li mu ñu fas yéene indil ba ca kanamee dinañ ci bégal képp koo xamee ni rek sàgg nga mbaa nga bokk ci njabootu Cheikhul Khadim mbaa nga di taalibe. Moom nag bu yegsee di ngeen xam ni dëgg-dëgg lépp dëgg la. Waaye dama bëgg ñu waxtaan ci ñoo xamee ni man may gar mi wax nañu ko léegi, ay xale yi réew mi lañu fonk seen gox ba dajaloo ngir gën a suqali seen réew. Ah, ci ay jàppandal yoo xamante ni fas yéene nañu ko def.
mhm.
Association boobu nag mu ngi tudd Fodé Fouta, muy loo xamee ni dañu ko seetlu ci ñun alpulaar,
tout à fait.
Mhm.
dañoo solidaire ba yenn saa yi ñu ne dañoo raciste.
Raciste.
Raciste waaw.
Yooyu yëpp nag xeetu solidarité la et c'est très important.
Te la.
Defe naa buñ dee wax solidarité, làkkat yi ñoom ñoo ci gën a doy ci exemple fii ci Sénégal.
Ouais.
Wala fi da ngay gis ñun suñu classe gi dañuy xiiroog ŋaayoo rek, ah, ak bañanteeg
Ŋaayoo rek.
Billaay mbay,
Defanteeg teesante.
jëppiwante, mais làkkat yi da ngay gis ni ñu
Xarabante.
ñu sudewu de.
defee union. Loolu ngeen def, ñu ngi lay gërëm Abou Dem ci sa teewaay. Donc association bi da ngeen di organiser tey ji ca Grand Théâtre seconde édition Nuit du Fouta, n'est-ce pas?
Ndeysaan.
Waaw, tout à fait, Pape Cheikh.
Waaw.
Nuyu naa leen yéen ñëpp ñu nekk si plateau bi.
Ñu ngi laa fay.
Fay nañ la.
Kontaan naa trop parce que na nga nii daaw ci 19 décembre bi maa ngi ci plateau Yeewu Leen
Jërëjëf.
Fii lañ ko ubbee woon. Yàlla def ci sutura. Mu am réussite. Ñu jàppale si ñi ñu bëggoon jàppale. Ren ñu ñëwaat même jour bi fii. Di sant Yàlla. Di woo tamit Sénégal pour ñëw ci. Comme ni nga waxee, Fodé Fouta dafa nekk association de solidarité pour le développement du Fouta. Mu regroupé doomu Fouta yëpp. Du seulement Tukulëër, mais képp kuy diwo nekk diwaanu Fouta. Bañ nañ ko ba ci français dañ naan les originaires du Fouta ou des personnes ayant des attaches au Fouta. Parce que tey bëri na, néew na nit koy jël mu limal la ñett génération fekk duggul Fouta. Loolu moo tax ñu ne ñi fa nekk zone boobu yëpp.
Am na ay joolaa sax yu am ay origine Fouta.
Mu ngi noonu.
Am na ay séeréer yu am origine Fouta.
Mu nga moo tax ñoo ñëpp la ñu dajale. Ne leen état mënul def lépp. Mënuñu bàyyi lépp ak état. Ku nekk ci li la Yàlla wërsëgalee, na nga si dind tuuti. Ñu dajale ko, ñu jàppale ñeneen ñi. Pour ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu
Ci loolu laa bëggoon ñëw sax, parce que wax nañu léegi ci éducation, waaye gis nañu ni xaalis bu ngeen am di ngeen jël ay xale yu nekk ci diggante sixième ba troisième, nekk ci département Podor ak Matam, ngeen jàppale leen.
Tout à fait.
Jox leen ay bourses. Gis naa itam ci wàllu ay dotation, ay ordinateur ak it ay tablettes yoo xam ne ni da ngeen koy jox 50 meilleurs élèves yi nekk ci classe terminale. Gis naa itam ci wàllu wér-gu-yaram da ngeen di joxe ay garab ci lu toll ci 20 centres de santé yi gën a ñàkk moyenne. Ah, gis naa itam am na ay activités socio-économiques lu ci mel ni ay projet ci ay mbootaay ak ASC yu nekk ci département yoo xamee ni di ngeen leen financer, waaye financement bi mën nañ ko rembourser ci ni mu leen neexee. Gis naa itam ay financement solaire yoo xamee ni da ngeen koy teg ci complexe frigorifique bu nekk Podor, muy lu am solo. Defe naa bu doomu Sénégal yëpp defoon noonu seen gox, Sénégal dàq France.
Pape Cheikh, fi nga jeexalee foofu laay commencé. Dañ ko ubbi côté Fouta, mais dañoo bëgg Sénégal mu law Sénégal. Tey ni mu amee Fouta, mu amee zone yooyu. Comme ni nga wax nii, dañoo jël éducation ren. Ñu ne dañuy may bourse d'études à 100 élèves. Ren nag dañoo def discrimination positive, dem ci xale yu jigéen ñi. Parce que ñu bëri ci ñoom dañuy génn ci école bi ndaxte manque de moyens ak mariage précoce. Tey pour jàppale leen, ñu ne léegi dañoo jël ay parrain, ne leen dañoo choisir 100 élèves yoo xam ne bëgg nañ jàng, mais amuñu moyen. Ñu bëgg yéen ngeen jàppale leen. Bu defal leen bourse d'études 10 000 francs par mois, mu nekk 100 000 ci année bi. Ma ne Bessel, jëlal benn élève. Kii mu ngi nii, fii la dëkk, dafay dox 5 kilomètres pour dem jàngi. Am na problème pour jàngi, am na problème pour jënd kayam. Bessel peut-être bu génnee 10 000 francs par mois ci saagam du ko sentir, mais xale boobu 10 000 boobu dina ko permettre mu def transport am, dina ko jëndal diw, dina si jënd kaye, dina si jënd stylo. Ñu ne nañ leen def parrain bi comme 100 000 laa leen di jox par an, par benn élève, di nga ko mën a suivre de la sixième ba terminale. Ngay suivre étude am, ñu lay wax fi muy toll. Bu borom amee BFEM, nga xam ni man mii ci lii Yàlla wërsëgalee ma, jàppale naa ci, contribuer naa pour keneen dem. Donc foofu mooy éducation bi.
Ñun bëgg nañu initiative yi, ah, quand même.
Voilà, donc moo tax tamit ci loolu dañ ci woo tout le monde. Parce que bëgg nañ nit ku nekk ñëw ne man pare naa pour parrainer un élève, pare naa pour parrainer deux élèves. Mu ñëw Fodé, jox ko tur élève am, wax ko fu mu dëkk. Moom chaque mois mu jàppale élève boobu. Moom muy am résultat élève boobu, mu koy suivre. Loolu la ñu bëgg ci côté santé boobu, pour xale yi mën a continuer jàng comme li ñu doon wax sànq.
Mais nit bu ci bëggee adhérer exactement, nan la mun a def ak yenn?
Xam naa ni am na fitu léegi ne la jox ma numéro benn xale ma parrainé ko pour un an.
Tout à fait.
Waaw, moom jikkoom may na ko ko.
Waaw, jikkoom may na ko ko, te dañuy kontaan ci ñëw ci kër gi.
Waalo bi duggul waañ ndax jaam yàlla.
Waaw, dañuy kontaan ci ñëw ci kër gi.
Waaw.
Di ma permettre sax ci côté boobu ma remercier kër gi. Parce que bi ñu ñëwee ci initiative wax ci kër gi, dañ cee jàpp. Waaw, ñoom Charles ñëpp, kër gi dañ ci jàpp.
Alors suñu jikko la nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu nag dëgg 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 nag. Borom kër gi ni yàgg ci diw niin.
Gis nañ li kër gi di def. Moo tax bu ñu ñëwee ci plateau bi, ñu ne wóor nañu ni tey non seulement écho bi ñu bëgg dinañ ko am pour nit ñi wuyu si, mais dinañ am aussi nit ñi ñëw jàpp ci projet yii nii pour ñu dem.
Alors vas-y, waaw.
Et pour répondre à Mado, Au niveau de Fodé Fouta, le siège de Fodé Fouta se trouve à la SICAP Liberté 3. Le président, il s'appelle le colonel Mamadou Boubou Sall, ci cabinet ophtalmologie bu nekk foofu bi à Liberté 3. Foofu mooy siège Fodé.
Dinañ la joxe léegi numéro téléphone bi.
Jox ñu ko léegi nii ah.
77 158 01 01.
77 158 158 01 01 pour ñu bëgg a parrainer certainement xale yi.
Waaw, am na aussi 633 77 633 50 40, le secrétaire général.
633 50 40. Alors seen guddi gi Baba Maal moo koy tëgg ca Grand Théâtre. Nu muy demee rapidement balaa ñu jàll ci leneen, comme ça nit yi mën a ñëw sax paas participer ci Fodé.
Voilà. Mu nga pour guddi gi tey dañuy woo Sénégal yëpp, au-delà des Haalpulaar, au-delà du Fouta, Sénégal yëpp la ñu woo parce que c'est un projet pour le Sénégal. Tey la Grand Théâtre à partir de 21 heures incha allah avec Baaba Maal. L'entrée est fixée à 10 000 francs.
Très bien.
Ñu bëgg ñëpp ñëw. Képp ku fa ñëw xam ne tey sama 10 000 bii ma dugal, benn bourse d'étude la pour benn élève.
Très bien.
Képp ku fa ñëw indi sa xaalis, xam ne xaalis bii tey pour centre de santé yi fa nekk. Dañoo bëgg ku ñëwati ak sa blessure. Dañu ne ñun dañuy ñëw am ku bëgg a faju, am na problème alcool wala ñu ko war a wax mu jëndi bandage, ñu ne ñun dañoo bëgg loolu jeex.
Est-ce que
Ku gaañu fenn ñëw, alcool, bandage, comprimé boobu buy métti na nga ko fa fekk.
yëpp dañ ko fekk.
Jeex na.
Donc ku ci def sa dërëm foofu la. Te baaba sax démb dañ ciy waxtaan, mu ne ma invité d'honneur am moom Coumba Gawlo Seck la, Abou Djouba la ak Youssou Ndour la bu kër gi, parce que waxtaan ak moom.
Baaba Maal ku baax. Très bien. Très bien. Inch'Allah.
Donc ñuy woo Sénégal yëpp, Pape Cheikh, yéen ñëpp ñu woo nañ leen,
Voilà, voilà. Inch'Allah.
Dinañ ñëw.
invité nañ leen, ngeen def ko seen yëfu bopp, ñu wax ko Sénégal.
Nee na ko bandum dañuy ñëw.
Wallaay.
Waaw, ñun kay kenn duñu fa jiitu mbay.
Merci beaucoup.
Pape Cheikh, Fouta nag jom yàgg na fa de.
Dëgg la.
Wallaay, laajal Aïssata Tall Sall.
Ci ñuy njëkk a transporter ay ambulance di ko wàcc ci Fuuta,
Wallaay.
Fuuta ñëw, waaw.
di récolter xaalis di ko def ay poste de santé, loolu yàgg na fa.
Wallaay.
Wax dëgg yàlla daal, dëgg dëgg daal, xam naa daal mujj wuñu puso bi daal mu réer.
Wallaay, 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 wallaay. Déedéet.
Wallaay.
Nii ngeen def daal, gox yëpp war nañu rek, ndax ñoom dañu solidaire.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Dañu solidaire lool. Am na benn maam boo xam ne pend la tudd, daaw lu olof mukk ci àddina.
Wallahi.
Wallaay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sët bi daal
Déedéet.
Na fonk.
pulaar rek la koy làkk.
Waaw.
Waaw, kon solidarité boobu yàgg na ci ñoom.
Làkkam.
Wallahi.
Béeg ñun de kontaan nañu ci yéen.
Kon mu ngoog, tey jii la ci guddi nañu tase kon Grand Théâtre. Ñu ngi gërëm bu baax
Théâtre, incha
Ok.
association Fodé Fouta di cee ndokkeel yaay kan, xam naa yaay kan moom kenn du ko fa jiitu.
Non, mu ngi si biir, moom mu ngi si
Waaw,
Wallaay.
jàpp bu baax, mu ngi si jàpp bu baax, mu ngi si jàpp bu baax.
mii nekk fuuf.
Mais nag Pape Cheikh, nit ku yiw la te baax.
Ndeysaan.
Wallaay aja
Borom foy rek.
Billaay, waaw.
yaay kan bu
Ah,
Dëgg la,
nit.
dëgg-dëgg ki nekk ci kër gi lool, yàgg fi lool, tubaarkàlla, te musul am ak kenn xaar ma yàlla.
Wallahi, wallaay, wallaay, wallaay. Wallaay, sama
Soo
dëgg la,
bàjjan
dee tànn, tànnal yaay kan jàllo.
Dëgg la.
mooy bàjjan Batise,
mu
Wallaay la sim
ñu ngi
ngi si jàpp bu baax,
billaay, alhamdulilah.
koy waaw.
mu ngi si jàpp bu
Voilà,
Non, yaay
baax, jàpp na si bu baax.
jërëjëf, jërëjëf,
kan Jàllo borom baax la.
Kontaan nañ trop si yéen.
kontaan nañu, merci
Waaw,
Merci beaucoup.
beaucoup, merci.
on vous remercie beaucoup, di leen ñaan ngeen jëm kanam yéen tamit.
Merci. Et puis ñu ngi nuyu doomu Fuuta yi nekk bitim
Amiin yaa rabbi, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Dëgg.
réew yépp, France boo fa demee dañu faa bëri la fay jóge ci ay koppar di dem direct Podor ak Fuuta. Defe naa seetlu ngeen ni bëri na lool parce que ñoom noonu la ñu mel. Ñu ngi nuyu itam Aïssata Tall Sall nga xam ni dama ko fonk lool, dama ko bëgg lool.
Ah, sama fant boobu.
Mës naa di dawal oto romb ko ci oto, dama gaare di ko xool muy dem ndax cofeel.
Wallaay.
Ah, donc ñu koy nuyu bu
Aha.
Pape Cheikh,
baax Aïssata.
Tey dama lay yóbbu
ci foofu
Waaw.
nag këram.
bi ñuy wootee dafa am ay personnalité
Aha. Aha.
Mhm.
yoo xam ne bi ñu leen waxee projet yi nga yore, dañoo ñëw automatiquement ñu ne suñu yëf la.
Aha.
Aïssata bi nga wax nii ci la bokk. Bi mu ñëwee mu xool ko, mu xool complexe frigorifique bu Podor,
Wallaay.
Bu Podor, waaw.
dañ ko financé, mais dañu am problème mu électricité.
Mhm.
Ñu ne il nous faut ñu jënd solaire def si.
Mhm.
Ñu xool solaire bi nekk 6 millions. Dañ ko seeti il y a une semaine, mu ne solaire bi man maay génne 6 millions maa ko.
Waa cim ah voilà, jërëjëf.
Wallaay moom la, jikkoom la de.
Voilà.
Donc Aïssata ñu ngi koy gërëm bu baax, di nuyu itam madame Silla Rama Diallo.
Rama Diallo.
Rama Diallo tam tooroodo la, moom ma nga nekk Amérique, ñu ngi koy ziar bu baax. Nga xam ni lu mu guddi guddi ndax heure yi bokkul, dañuy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Waaye tamit fàttewuñu Ousmane Ba, moom itam alpulaar la bu nekk ca France, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mbokk yi, dañu ñëw jàll nag ci publicité yi. Juste après Alfie dinañu proposer tey lu neex lu mu tuddee roulade de sole aux crevettes. Bu ñu ca jógee daañu dem dëkk bu ñu naan Marlo, ca tey fa la ñu besel jëmee ak carnet de voyage. Kii di Mado dina waxtaane buy ak njëriñam ba noppi itam ci fàttaliku ak El Hadj Mbaye Garmi daañu fàttaliku koo xam ne ni jaar-jaaram bu ñu la ko nettalee nga xam ni doon jàmbaar rek ko wóor ba tax kenn du fàtte sa parcours. Kooku nag di Badara Mbaye Kaba. Teg ci itam di ngeen mën a bokk ndax ñu ngi ñëw wax leen itam kan ak kan ak kan ak kan léegi nii la ñuy may enveloppe yoo xamee ni benn bu ci nekk mu ngi toll ci 300 000. Ce sera juste après cette page de pub.
Macha Allah.